Nga xam ne moom la ñu war a andi leen ci moom muy Cheikh Ahmadul Fadilu ak maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina. Ay jëmm lañu yoo xam ne ñun dey guy gi si ndax bi daar ci guy gi. Lu toll ni la mu ca daar xamuñu ko si ñoom. Waaye ñu ngi sant sëñ bu mag bi moom ñu xettalee ci loolu. Di siyaare bokki taalibe bépp ci weeru tedd bi, di siyaare njabootu Cheikh Ahmadou Fadilu gi. Cheikh Ahmadou Fadilu, weer wu mu gënoon jamono, sëñ Aline.
Waaw.
Du tee muy sëñ Fallu.
Déggal loolu.
Weer wu mu gane woon jamono laa wax, tee muy sëñ Fallu. Waaye nag sëñ mag bi nga xamante ni bii sëñ Bay Jaxate ne mbooleem ña donn ak la ñu donn nga boole donn toog si ne jonn moom Ahmadou.
Est-ce que.
Nga xam ne daa ngoor lépp. Boromam ngoor lépp jox ko ko.
Waxat ko, sëñ Bay Jaxate nga ne.
Mboolem ña donn ak la ñu donn nga boole donn toog si ne jonn.
Toog si ne jonn, dëgg la de. Cey, est-ce que.
Nga xam ne mboolem gaa yu baax yëpp rek suñu borom sédd na ko ko. Gaa yu baax yooyu nag kenn ku nekk mën nañ ko jukki ndax gis nga ñu ko toppal, waaye tey nag dafa mel ne jotaay bi dañu ko dara jaale Cheikh Ahmadul Fadilu.
Waaw. Maa la wax lii.
Mu gane àddina ci weer wi. Nee naa la weeru mu gane woon àddina teewu ko doon Sëñ Fallu. Weeru rajab ñaata fan la?
Waaw.
Bés bu mu fa gane woon jamono teewu ko doon Sëñ Fallu. Waaye suñu borom daraam du hasard. Waaye jël na mbër moo xam ne day bay bu guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rañaane woon. Kenn si ak njabootam, sëñ Cheikh naa moom Cheikh Amadou Yaddaali mu Sëñ Fallu, ñu ngi koy siyaar bu baax. Siyaar magam Cheikh Amadou Moustapha. Dafa wax ne wajaxtu madhi li man xat baana mawliduhu fii sexri mawlidana xat jàlla mawlaana. Mooy weer bi nga xam ne moom la Cheikh Mahamadul Fadilu gën a jamono te guddi ga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rañaane woon.
Déggal loolu.
Alquran jàngal ñu ko: subhaana lasi asra bi abdihi laylan min al masjidi al harami ila al masjidi al aqsa lasi barak naa. Nga xam ne diggante bi bi mu jóge moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba Baytul Maqdis ab diggante la. Waaye loolu sax doy waar la doy waar mooy ba mu demee foofu nag mu fas yéene jóg wuti boromam.
Cey.
Foofa la wax ja nekk rañaan nga. Si Musaa Ka ne leen dégloon ma wax na laylatul mihraaj yi moo di guddig rañaan nga lil xaraaj yi, guddig rañaan ga la rasulullahi rañaane makkata ila ilahi. Ñeene bésub gaaw la, ñeene altine, ku màggalaat guddeem ba kenn du la tane.
Cey.
Nga xam ne guddi googu mooy guddi gi Cheikh Mamadou Fadilu gën a àddina. Guddi keroog mbiyee sa xew si xar baax mu ne su koy xibaar yëral mawlid bu baax soral amiini neel baxal amiini fawxal amiini bambalaa ko miine. Nit ak juróom-ñaar la rasulullahi rañaane makkata ila ilahi. Kazu rajab mooy nit ak juróom-ñaar si ndey koor màggal ko doy nag waar.
Cey.
Moom laa diggal saa doom ja Moodu Faati moo gaay ndax ñu mel ni Corno Faati. Moom la sëriñ bu mag ba daa màggallu fa Jurbel ak Tuubaa te daa ko woorlu.
Cey.
Ngir si ne Yàlla wàcce mbooleem diine lislaam taxaw kéefër di dee ba nee ni waa ju ko màggal màgg fii diwaan yi rijaal yi bëgg la nga am ridwaan yi. Nee na Kazu Rajab waa ju ko màggal ba fajar sooy dellu buur Yàlla jéggale si barkeb Sëriñ Fallu.
27.
Guddi 27.
Ci weer.
Guddi googu la Cheikh Ahmadul Fadilu gën a àddina fa Daaru Salaam. Sëñ Malick Dieng, Yàlla Yàlla yokk ay leeram, dafa ne aljuma tey Kazu Rajab la takku jundun ilaahi dar ko mbar may bàkku.
Cey.
Bés bu mu gënoon jëm teew koy Sëñ Fallu. Sëñ Musaa Ka nee na aljuma moo di sayyidul ayaam yi, njol màkk moo di sayyidul anaam yi, Cheikh Bamba moo di sayyidu soodaani, waaye Sëñ Fallu moo di sayyidu samaani.
Déggal loolu.
Kon gënante am na. Guddi gi gën ci guddi yi moom la gën a àddina. Sëñ Malick na aljuma tey Kazu Rajab la takku jundun ilaahi dar ko mbër may bàkku.
Est-ce que.
Xam nga kuy dikki ñooñu di la dar kooku du ko ndaw.
Mukk.
Bésub keroog daam dane bés ko nàmpal fekk jant bi soo bés ko jox toqental. Bésub keroog nee nañ rasulullahi ñëw na fi ngir julleem ko doon laahi. Ba bés ba dellusee ñu daal koy ngénte, Cheikh Rafa ne liir bii dana toog bay àtte.
Déggal loolu.
Nee na ba bés ba dellusee ñu daal koy ngénte. Waaw Cheikh, waaw Cheikh daa xam ne xew. Ba bés ba dellusee ñu daal koy ngénte, làmp ne liir bii dana toog bay àtte. Sëriñ bu mag bi moo ko tuddee Fadilu, mu yëru ngëneelee doon faridun kaamilu. Waaye nag nee na Cheikh Bamba ab junjam du muy ne Fadilu ba noppi muy mafdoolu mbaa muy jaahilu. Da wax bi nee na sëriñ moom comme que mu ne Fadilu ko kenn mënatu koo gën.
Du doon ma fay ma xawloon wala.
Waaw, Cheikh Bamba ab junjam du muy ne Fadilu ba noppi muy mafdoolu mbaa muy jaahilu.
Jaahilu, dëgg la de, déggal loolu.
Kenn mënatu koo gën moom Cheikh Abdoul Fadilu.
Est-ce que.
Mu gane si àddina.
Muy guddi gu màgg suñu borom jox ko Seyxuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul si weeru tedd bi, yaakaari jaam ñi, moom nga xam ne lépp mooma. Sëriñ bu mag bi moo ko tàmbalil am njàngam, moom Cheikh Abdoul Fadil, moo ko Cheikh Abdoul Moustapha. Sëriñ bu mag bi moo leen tàmbalil am njàngam. Xanaa loolu rek doy na.
Wallaahi, Sëñ Tuubaa tombale sa njàng.
Jàngal ko ba mu àgg suuratu Yaasin, wal qur'aanil hakiim innaka la minal mursaliina ala siraatin mustaqiim tanziilu aziizir rahiim litunzira qawman maa unzira aabaa'uhum fahum gaafiluun. Alxuraan a ngoog.
Cey.
Ñu raw si réew mi ñoo jàngal Sëñ Fallu, borom Daaru Almuxti.
Cey.
Maam Cerno.
Borom Daaru. Sëñ Mbàkke Buso, borom Saam.
Ay borom ngoog de.
Maam Mor Jaara. Ñooñu jaar na si ñoom. Jàng nag raw ci réew mi. Bu la laajee ko raw si réew mi, neel Sëñ Fallu.
Sëñ Fallu ak wér, ndeysaan.
Waaw.
Sëñ Maodo, dégg nga?
Sëñ Maodo, ku raw si réew mi.
ñëpp Waaw.
Neel Sëñ Fallu.
Te man ci.
Te man ci réew mi.
Waaw, ca man si kay.
Loolu danañ ci dikki. Mu nekk ngëneel loo xam ne boole go ko suñu borom boole ak Sëñ Tuubaa muy way juróom, daa weccee loolee ak taalibe. Te kenn ku nekk nag nee nga ne sie doon taalibe bi Sëñ Tuubaa. Waaye ci biir taalibe gi am na beneen point boo xam ne da ko rayewaat taalibe yi. Kenn ku ne taalibe nga bëgg a doon, waaye Cheikh Ahmadou Fadil ak taalibeem sax da koy joxaat Sëñ Tuubaa addiya.
Allahu akbar.
Ak taalibeem da koo jënd ba am ko joxaat ko Sëñ Tuubaa addiya.
Waxuma la njureel gi, waaye taalibe gi sax da koy joxewaat addiya.
Taalibe gi da koy joxaat addiya.
Moom da bëggul doon dara rek.
Déedéet.
Lépp a ngi ci loxoom.
Lépp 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 mu ngi ci loxoom. Muy koo xam ne ci ak dundam def na ci loo xamante ne bii nit dund na junni at defu ko. La ko war nag mooy léppam da ko bàyyi woon Sëñ Tuubaa.
Ngoog de.
Nga xam ne Sëñ Malick mi ma la wax léegi, doomam ji ñuy wax Sëñ Demba Jeng, Yàlla yàggal ko fi ci defal ak wér.
Amiin.
Ba muy tagg Sëñ fa nee na ol faridu laa nasiira fil wara lahu aqi min naabihin wa xaamin maa fi samaani man yura xubaaruhu fi sahbihi min alimin wa amin. Nee na yow sama mbokk, ku mel ne Cheikh Ahmadou Fadil amul ndend.
Cey.
Nee na wàllu yi buñ doon kursu, nee na ki jël deuxième du gis Sëñ Fallu.
Dégg loolu.
Xanaa kon ne jëlee trois quatre moom waxaale wuñu leen.
Laa ilaaha illallaah. Xalaas.
La ko war mooy inal fadaila mahan xad jumiat fi yadihi wa faaxa kulla fadil.
Kursu bi ka ca raw.
Waaw.
Yaa ko raw.
Yëkkati ko.
Yaay premier.
Bismillah.
Kursu bi ka ca raw yaa ko raw, yaay première ba yaa teggi tuur.
Ndeysaan.
Seexi Fadilu moo aaya tey ji, Yàlla may na palaasin danoor.
Ndeysaan.
Rabbana ko dogal ci xaddiim bi xaddiimil basiir nasiir. Bur Yàlla la mu def ku ko bañ yaa di defoo laa mu xaqiba mooy waxi buur. Seexi Fadilu moo aaya tey jee, Yàlla may na ko laasin danoor.
Tey.
Mbër ma dem Makka dem Tayba demoo Marwataaki Safa yaa di buur.
Tey.
Ma jug sant tey buur bi laaxul jalil, julli rek te sëlmal ci Sayyidil jabil.
Tey.
Te dollooti kañ mbër ma Xaadimu Rasuul, gërëm Fallu Laay mi buur jox nga neel.
Ndeysaan.
Ndi seexi Fallu Laay, Yàlla buur moo ko fal, tappal koy garaatam mu xëy raw ca teel.
Ndeysaan.
Rëkkaat naa junjung yi di way ci cofeel ci Seyxi Fallu Laay turam weey ngëneel. Rëkkaat naa junjung yi di way ci cofeel Sëriñ Fallu ni Seyxi Fallu Laay turam weey ngëneel.
Tey.
Ndi waykat ya daa way yoneen bay rasul, bu ñu teewe woon xam ni Fallooy ngëneel. Ma jug roy ña daa way karaw kay rijaal bàyyi Fallu Laay moo di Xaadimu Rasul.
Tey.
Sëriñ Fallu Laay way ndemen moo ma fal maami jiili laay kañ di sàkkuy ngëneel.
Ndeysaan.
Fadiiloo di njiital rijaal yey kamaal.
Ndeysaan.
Buur Yàlla moo ko jiital xadiimoom rasool.
Ndeysaan.
Fadiiloo di njiital rijaal yey kamaal, Yàlla moo ko jagleel Xadiimu Rasool. Sarif yoo di maamam mbusoobe ko fal, Fadiloo di yaaram turam wey ngëneel ku soppalaaji Fallu.
Sërif yee di maamam bu soobee ko fal. Fadiloo di yaaram turam wey ngëneel. Sëriñ Fallu Mbàkke laay way ngir cofeel, way ko day may fal teraanga ak miteel. Ndaxte moo jubóog Yàlla buur bi ko fal. Lu mu wax boroomam da koy jëf ca teel. Sëriñ Fadilu yaa def ci sun xol yi cofeel. Ku fi jàq woola nga duy koy ngëneel. Sëriñ Fallu yaa tax ñu jug soobu daal ci géejug sëriñ bi ñu tippoo sagaal. Julliwaat naa ta sëlmal ci Sayyidil jabil bi alin wa sahbin tasakkuy ngëneel. Barke Sëriñ Fallu.
Dëggal loolu rek, tey sàkkuy ngëneel.
Sàkkuy ngëneel.
Fallu borom ngëneel yi de.
Waaw, ngëneel moom boo ko bëggee, da nga koy sàkku si ko ko am.
Mooy borom ngëneel.
Mooy borom ngëneel.
Mag ñi nee nañ Cheikh Ibrahima bu ko masaan a gis, daan cey Sëñ Bamba jël na wilaay delloo ci néegum ndeyam.
Laa ilaaha illa, jël na.
Baye Mbaye kenn xandee ma ko wax. Jël na ci néegum ndeyam.
Laa ilaaha illa.
Moom Cheikh Ibrahima Fall xam li xew de. Moom de moom digganteem ak Sëñ Fallu moom.
Déet, moom beneen mbir la. Loolu leneen la kay. Fu ne ko am gën tëraani daam doxal rek.
Nga xam ne.
Waaw.
Tey sëñ Mamour ak a yéeme.
Sëñ Mamour daa yéeme.
Tubaarkàlla.
Sëñ Mamour daa yéeme.
Daa war ay caba xalam yoo xamante ne daal yéeme na. Waaye yow dawalal rek.
Borom dindi foofu la nekkoon. Samsu samaani laa yura nuurun sawa nuurihi kullan biqa hisaabi. Dafa wax ne mooy jantub jamono. Mboolem pàkk yi. Nee na foo dem leeru Sëñ Fallu nga fay fekk.
Dëgg loolu.
Mboolem pàkk yi.
Waaw.
Nee na foo dem rek leeru Cheikh Ahmadou Fadil nga fay fekk. La ko waral nag sëñ Fallu wax naa la léegi ne la ñu dem si réew mi ñoo ko jàngal. Mu nekk boroom xam-xam boo xam ne tolloon na ci foo xam ne masala jaral na ko woon soppi ab jotaay. Ak mu mën a doon nag. Digganteem ak Sëriñ Tuubaa.
Digganteem ak Sëriñ Tuubaa.
Diggante bu doy waar. Xam nga yoon wi di yoonu murit dafa am lu fi jëmm ji andi.
Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw, Cheikh Ibrahima Fall. Xam nga sëñ mag bi daa ne fa ma leen jëlee la ak taalibe bu ma fa gisoon lu ko gën a andil leen ko. Kon ak taalibe mooy lépp.
Dégg nga dëgg.
Kan moo ko wone?
Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babu.
Ci kooka.
Moo tax sëñ mag bi bi ma wax Cheikh Amadou Fadilou ak Cheikh Mahamadou Rokhaya Bousso ak sëñ Massamba, Cheikh Amadou Moustapha. Sëñ bu mag bi xamal leen ne leen du ma waajuru kenn, du ma nijaay kenn, du ma magi kenn. Kon ñëwee si jotaay bi séddoo nañu loolu. Kenn si ñuy tagg Sëñ Fallu ku ñu wax sëñ Alaaji Sow nee na moom Sëñ Falloo ko wax loolu mu marché mu woyaat ko Sëñ Fallu.
Mu wayaat ko Sëñ
Waaw, mu wayaat ko Sëñ Fallu. Dafa ne nee na sëriñ ba mos nañoo laabiire maak Cheikh Massamba kay rakkam ji fóore ak Cheikh Mama Rokhaya kay jarbaat ba ak Cheikh Moustapha ko doon taawam ba. Ne li fi nekk ak njuréel mayewu ko, ak bokkitam mbaateeg jege mayewu ko. Ndax man du ma bàyyi kenn ku dul kuy sàkku, du ma nijaay kenn mbaateeg bokku.
Cey.
Dégg loolu.
Cheikh Amadou Fadil am tawfeex te loola. Daal di bind aw kayit fekk sëñ bi njaareem. Yaa ayyuha sayxu nafisul murtaja, yaa fatihan maa xablu kaana murtaja. Bixtu bu nu watiya nga ni mu tasxiiri bixtu bu nu watee bil iraada lakkum leka osa bi xel xel xaada.
Cey.
Yow sëriñ bi wuuru sa bu gànjoor bi nga xam ne mën nañu ne bépp buntu bu tëjoon bi nga dikkee daa tëjjeeku, bépp xéwal bu ñàkkoon bi nga dikkee daa am. Xam nga nit boo bëggee ci moom dara faaw waxin. Xam nga mën a ñaan, mën a ñaan, xam ni ñuy ñaanee.
Waaw.
Ñaan ko am faaw di nga am.
Dëgg loolu.
Cey.
Waaw, mën a ñaan, xam ni ñuy ñaanee, ñaan ko am faaw da nga am.
Da nga am de, dëgg la de.
Mel ni koo sëriñ bi bu ko sëriñ bi ne la mooy de mu ne ko bextu bu nu watee bil iraada.
Ndeysaan.
Njureel gi ñuy tudd sama diggante ak yow. Fii nii ñun ñoo ko tënk si ak taalibe. Waaye si ñaam yi Sëñ Fallu iraada la wax, lépp a ngi ci biir, lépp lu sëñ bi yor rek mu ngi ci biir.
Maa la wax lii de, bàyyiwul dara de.
Kon moom dafa am ak taalib da koo jënd. Bu ko neexoon mu yem ci, waaye min bax di foo xam ne mooy min bax di mastaraytubuha minni ahdaytuha lakum bi xayri man ni.
Cey.
Mais taalib gi da koo joxaat Sëñ Tuubaa diya, continuer di liggéey Sëñ Tuubaa, am ab cër fi sëriñ bi.
Bu wér.
Nga xam ne cër boobu bokk na ci liggéey yi mu liggéeyal Sëñ Tuubaa. Alxuraanul karim kenn ku ne xam ne mooy bëggu Sëñ Tuubaa.
Waaw, loolu de wér na moom.
Kitaabun karimun min karimin mukarrimin li habdin karimin wa rasal wa xaba. Kitaabun majidun min majidin mumajidin, nga xam ne ak bëggam mooy alxuraan.
Ak wér, ci lu wér.
Cheikh Amadou Fadil bind na sëñ bi 40 kaamil.
40 kaamil.
40 kaamil.
Allahu akbar.
Te Alxuraan du lu ndaw kat la ko dare laan wa isa laqu sa yaqulu waskuru tilka qul aw nabikum lan tanaalu yastabsiroona wal muhsanaatu allahu laa yuhibbu xaala rajulaani la tajidanna innama yastajibu wala wa annana min sax damaa bëgg ñu xam ne Baye Fall yi mën naan Alxuraan. Waaw, xaaral ma la wa inna taqala wala ma illa kasiran innama sabilu lillazina ahsanu wa ma min dabbatin wa ila madyana wa ma ubari'u afaman ya'lamu rubbama wa qaala lahu subhana awalam yaraw xaala al maqu iqtaraba ya ayyuhan nasu qad aflaha la tattabi'u wa qaala allazina la yarjuna qaalu anu'minu ma kaana jawaaba wa laqad wassalna wala tujaadilu wa man yuslim wa man yaqnut qul man yarzuqukum wa ma anzalna fa nabasnahu faman aslama wa yaa qawmi ilayhi yuradu qul awalaw ma xalaqna laqad radiya qaala Rahman xad samiha yusabbihu tabaraka qul uhiya amma yatasabbihu di 60 hisib.
Maa la wax lii
di 114 saar.
La ilaha illallah, dégg nga.
Cheikh Amadou Fadil bindal si Sëñ Tuubaa 40.
Cey sëñ Dame.
Waaye daf sa am boo xam ne nag jar na tax nag kenn ku ne sant Sëñ Fallu.
Cey.
Sëñ Souleymane Gueye Yàlla fi yàgg loolu te wér.
Amiin.
Daf ma wax ne ma Sëñ Fallu nee na mën leen maa fay maa leen tey dem sawara.
Baye Souley Gueye.
Waaw.
Dégg nga loolu. Ñu ngi koy ziar bu baax di ñaan suñu borom
Yàlla yàggal ko.
Suñu xarit Cheikh Bass Gueye.
Waaw,
Cheikh Bassirou Gueye ak Baye Laat Gueye tamit ñu ngi koy ziar bu baax a baax.
Wallaay ndeysaan.
Ñu baax ñooñu.
Mu ne mën leen maa fay maa leen tey dem sawara. Ku dox sa digg ak sawara nag mënoo koo fay. Ne ko Mbàkke noonu lay fay? Mu ne xanaa fexe ba ku leen gis rek xam ne ay murit ngeen.
Cey loolu.
Waaw, ku leen gis xam ne ay murit ngeen.
Mu ne maa leen teeree dem safara.
Maa leen tey dem sawara.
Dégg loolu.
Nga xam ne cant gi ñu ko war a cant nag mooy Baye Souley nee na ma kaamil bi mu jox Sëriñ Touba da ko dafa bind kaamil andil sëriñ bi muy fanweeru kaamil ak ñett.
Dégg loolu.
Bi mu ko joxee sëriñ bi, sëriñ bi jël kaamil bi teg ko ci dënn bi ne ko ëpp lu yéesut mën naa waat. Xam nga kaamil bu ëppee du mën a waat, bu yéesut du mën a waat, da caa war a yem képp na ko Yàlla wàccee woon.
Cey.
Sëriñ bi wax loolu Cheikh Amadou Fadil yéen itam ne ko waaye sa borom nee na. Xam nga sa borom nee na itam beneen affaire la, sa borom nee na nga bindal ko kaamil.
Sa borom nee na nga bindal ko kaamil.
Cey loolu.
Cey.
Mu ne ko yow moom boo bëggee dama la jox, waaye moom bu bëggee dama koy jaay.
Waaw.
Cheikh Amadou Fadil bind beneen kaamil muy 34 mu andil sëriñ bi jox ko ko, mu wax ko la mu ko waxoon sa kaamil bu njëkk ba. Julli ñaar rakka sëlmal. Gannaaw bi mu laajee Cheikh Amadou Fadil loo koy jaayee, Sëriñ Fallu da ko wax ne yow Ahmadou Mbacké, képp koo tabbi ab noppam xolam neex bu ëllëgee na tabbi aljana. Daa di ne képp koo xam ne tabbi nga ab noppam nag xolam neexut bu demee safaan ba yoonu Fallu.
Yoonu Fallu.
Waaw, yoonam nekkut kon moom wàcc na. Nga xam ne foofu la nekkoon. Gis nga kon ni mu dimbalee taalibe yi. Daana bind ay kaamil yët ko am na bu mu faggul kuy ko xam Xaadimu Rasuul lam sa sàkk mooy kéemaan. Sëñ Fallu dafay bind bés yot ko Bamba Bamba faf naa ko Yàlla ne nga bindal ko ab kaamil li lay kéemaan. Fallu naa ko daa koy jaay bu bëggee ma tàmbali tey bu ma tee mu daal di ma fay fay gu mat gu doy kéemaan. Bamba naa ko nangu na ko lam sa sart binduma ko ku xam ne nga dem laaj ko ba xamee ne mooy kéemaan. Xam nga mooy Sëñ Tuubaa tàbbi sa nopp rek sa xol sedd.
Xam naa ne murid yaa ngi noos noos goo.
Waaw, moom kay kéemaan la fi Waaw,
ndax sëñ Fallu moom kéemaan la rek.
nga am tawfeex woowu nga am tawfeex woowu.
Waaw.
Kon gis nga li mu defal taalibe yi amuñu fayam. Si loolu nekk nekk ci nekk ci nekk ci nekk ci ba ñu noppee gis sëriñ bi Cheikh Ahmadou Moustapha toog jotaay bi Sëriñ Tuubaa 27 ba 45 liggéey liggéey bu mat sëkk, liggéey bu yaatu ngir jàmbar ak pas-pas ak yitte ak fulla ak jom ak ngor Cheikh Ahmadou Moustapha al Karim. Ba 45 mu jóge fi Cheikh Ahmadou Fadilu ñëw. Sëñ Moussa Ka nee na Cheikh Moustapha fam teeraloon saxaaram fa la Sëñ Fallu deqee daw ba yeesub gaaram.
Ci 45 45.
45, waaw, 45.
Ci waa jëlee boo doogu mën a nag.
Waaw.
Foofu la wax ne miraas naa sama bopp def ci jumaa ji.
La ilaha illallah.
Na ñëpp def ni man. Sëñ Mourou Moussa Fall ubbi karne teg.
Te
Taawu Seex yëpp toog mu ne lu waaye sasoo na nga ko wax.
Moom sëñ Fallu mu ne miraas naa sama bopp
def ci jumaa ji na ñëpp def ni man. Jumaa ji ku tedd ko waxoon ne ku ci feeñ dootoo réer ba faw. Jumaa ji nga xam sëñ Cheikh jëm yoo doon jëwriñ ja.
Maa la wax de.
Waaw, te tey nee na fàng moom.
Sëñ Cheikh jëm.
Waaw, moo doon jëwriñ ja, waaw. Tey nee na fàng. Cheikh jumaa lañ ko daan wooyee di.
Waaw.
Yàlla na ko fi Yàlla yàggal.
Amiin barke sëñ Fallu.
Jumaa ji sëñ Fall waxoon ne miraas naa sama bopp def ci na ñëpp def ni man. Sëñ Modou Moussa Fall teg karne na lu waaye sasoo na nga ko wax tey. Taawu Cheikh yëpp toog sëñ Modou Mamoun Mbacke sasoo 500 000 ci jotaay ba. Jumaa jàngo 100 000 xaala waaye gaynde la joxe na ko ba noppee sëñ Moussa Fall ub carnet bi am ko ko joxoñ ci seex yi na ko yoroo sasoo.
Barke borom Tuubaa.
Sëñ Modou Moussa Fall na jumaa ji laa sasoo fekk mu ngi fi doo am dara. Suñ ko masaana jox ndigal xoolal du maye du saraxe du leble fekk jumaa ji àggut te day ñëkk këram ba pare jël nit ak kuy noppam tey lay def ci jumaa ji.
Waajur sëñ
Mën naa leen ne diw sàngam la sëñ Modou Moussa Fall tey la def ci jumaa ji. Sëñ Fall la woote mu jël nag mboolem njaboot gi yépp sànni jox Cheikh Mouhamadou Fadal jiital sëñ Cheikh jëm muy jëwriñu jumaa ji.
La ilaha
Daa day jumaa sëñ Cheikh Mbacke gelongal moo ma ko wax ca jumaa ji laa ko xamee woon.
Wër na de cey.
La ilaha illallah.
Doxal rek man ko am jëm taraan doxal doxal rek.
Déggal loolu.
Moom ku doy waar la.
Sëñ Mamour kañ kéemaan la. Waaye aywa rek.
Loolu mooy pas-pas.
Cheikh Ahmadou Fadilou.
Cheikh Modou Moustapha.
Cheikh Ahmadou Moustapha Ñibbi dem na àjjana.
àjjana. Cheikh Mouhamadou Fadel ñëw.
Cheikh Mouhamadou
1945.
Waaw.
Nga xam ne Sëriñ Fallu lu jiitu jumaa ji sax la muy njëkk def mooy mottali yéeneb sëriñ bi. Te yéene yi du benn.
Ci
Jumaa ji mu ko jiital. Waaye fii nii xoolal dem Makka gi. Wa huwa masihi qa jismi xan siyaaratihi lakin lisaani lahu kal qalbi sawaaru.
Ca raaya.
Ci
Waaw yaa ngoog.
Waaw boobu.
Ahmadou Mbakke fi mu toll si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Sëñ Musaa Ka nee na bëggul galan, bëggul médaille, bëggul lu ab tubaab di jaay, jaayante nag yàlla sa waay gañe na mboolem xarnu bi. Ah, bëggul fas, bëggul nag, bëggul gëléem, bëggul béy xar ak doom, bëggul am sàq njuróom du jaay du jëndal xarnu bi, bëggul am junne yu raw, bëggul a dox di yëri boog moo ma soxla ba dem ga mu dellu si fii sa xarnu bi. Ahmadou dërëm du yàq ab deram, wurus du tax mu ras bëtam, newul dërëm xewul përëm moo gën a wuteeg xarnu bi. Kon kii lu mu bëgg? Mu ne la yàlla ak yonent bi rek. Sallallahu alayhi wa sallam.
Maa la wax lii de.
Moo tax nee na sifaa u jismi wa sifaa u xalbi muhammadun sallallahu alayhi rabbi. Ku tedd ki nee na médicament bi saafara sama yaram mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Cey.
Waaye te demut Makka Zahir.
Waaw.
Dafa waaj.
Waaw boobu.
Bi at mi mu war dem rek la doog a daj ci. Fekk boobu wax na benn naar ngir naar bi tàggu ay bokkam. Naar ba laataa muy ñëw rek fekk na yoonu géej gi taxaw. Nga xam ne loolu Cheikh Ahmadou Fadil moo ko mottali. Woom sa sin at mi sëriñ bi demee génn àddina, at boobu la Cheikh Ahmadou Fadil dem Makka. Ci Musaa ba muy martial ko tedd ki te yow atum woom sa si yaakamaa yéem te yéem nga koo xam ne taxaw na njaarim. Soo taxawee njaarim ba déggu kàbbar, àddina dootul sax fa yow ab koppar. Soo jullijee ba mag ña ñëw ba sàppi, soo xalamee àddina far la sàppi. Tabax yu rëy yooyee fataaxe ngir bel, soo xalamee Tuubaa mu mel ni buur mel Ahmadu alarba ñoom fi dee bëri jëm njaarim keroog la mbéj fekk dañuy tàbbi Tuubaa. Kenn talatul kenn, ku nekk jaaxle, ku nekk xam ne at yooyu ñëpp a baaxle.
Cey. Waaye daam Dramé.
Ñu koy ziar bu baax a baax.
Nga xam ne
Di nga si ñëw Fall.
Waaw.
Cheikh Mahamadul Fadilu at moom mu ne dem Tuubaa ne wom sasin. Sëñ Malick jég ñe ne saxaama wom sasin la génn Tuubaa nam ma siyaar Moustapha yonent ba moom Cheikh Mahamadul Fadilu ànd ak Serigne Gaawaan Wasiidi Mbàkke na jaay jëre waxaale mais ndaw ñu tekki. 14 fan ci weeru Ramadan la génn daal di jublu réew bii daal. Rañaane Tuubaa daal di wéy Ndakaaru tabbi ca gaali géej ndaw ko taaru. Sëñ Fallu siyaaratan nag bil karim yooma xasabtu moom la def ko rek mu saf ma. Sa fan la gaal ga daal di tee di jëm xarame ni Mbàkke yoo doo tardé. 11 fan ci weeru mars la teer si dum bu taaru kee di Faris. Talaata 13 gaal ga teeri ca daaru bay daa andiroom yëreeri. Wàcc na foofu fële siyaare réew ma, siyaare seen jumaa ja xam na mbër ma, julli fa ñaaru rakka jox ko bàyyam, dugg sa gaal ga jàll moo ko nijaayam. Nga xam ne Sëñ Fallu lu mu def rek addee Sëñ Tuubaa la ko def.
Mbar ma dem Makka dem Tayba demoo mbar wataaki sawaaya kasiiro. Mbar ma dem Makka dem Tayba demoo mar wataaki safaaya kasiiro. Sëñ Fallu mbar mi moom Mbàkke moom daaru moomo Jurbel ak jàkka ji yaa di buuro. Yaa ndi ngaan tasbital yaa fi manoo bàkk leen bàkkuraan Mbàkke wóoro. Mbar mi xam xarnu beek jàkka ji doon Tuuba su doon labbe sooro. Sëñ Fallu yow sa may gi sa gën dul ka aw Bamba daal ko am fii du xóoro. Sëñ Fallu yaa nu yoog Mustafa ak Mujtaba yow ziyaare nga xayru xubuuru. Sëñ Fallu yaa nu yoog Babakar ak Omaro nan nga zam zamba def xayru biiru. Aj nga umra nga dem nga minan no sànni jam nga jëm nga basiiru. Sëñ Fallu war nga kaabatu xayril wara Mbakke galli woo yaa di aat li bi dooru. Yaay wurus tey ngalam duñ la raxoo Mbakke balla waajalay saasalay saf kulóoru. Wuute gaagaayi tey doo paramo yaay dërëm wuute nga ak aw xandeero. Sëñ Fallu yaay sëriif tey xalifay xadiimo yaa demoon Xaysara ak xusóoro. Sëriñ Fallu yaay sëriif tey xalifatu xadiimo baayu sëñ Abo yaa demoon Xaysara ak xusóoro.
Yaa ngi daaneel ala Alioune Thioune.
Tudd nga waa ji nag. Waaw.
Ñu ngi koy ziar bu baax seen Alioune Thioune.
Tubarka, alhamdulilah.
Xam ngeen ne lii yëpp moom la.
Ndeysaan.
Borom si loxoom la ko jaarale, di ko ziar bu baax a baax.
Moom murid la.
Maanaam yaa ngi koy daaneel. Nee na ma sax njàng moom yéem na ko lool. Wax dëgg yàlla.
Cey waa ji Moom kay dana wax
Te ni mu ko yéemee, yaakaar naa ne moom la yéemee ñu bare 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 bare.
Moom kay ñëpp ngi yéemu rek.
Alhamdulilah.
Waaw, di la ziar. Yow moom da nga di suñu sag.
Waaw.
Ndax noo tudd sëñ Cheikh Ngounda?
Sëñ Alioune Thioune kon mu ngi noos fi ne.
Ku la tuddee sëñ Cheikh Ngounda Fall.
Waaw.
Ku la yar sëñ Cheikh Ngounda Fall. Moo def si yow lépp. Macha Allah, yàlla na nga àggale ak jàmm.
Waaw, barke maam Cheikh.
Makka gàngoog sëñ daam, yow moom da nga maa yéem yow, da nga maa yéem koo xëy ni moom kéemaan la rek.
Xam nga daa toll
xanaa
Moom mu ngi teg ataaya si wet gi rek.
Waaw, man moom maa ngi toog rek. Maa ngi
Makka gàngoog ñu jàll wi Marseille si biir say gaaw la gaal ga teeri foofu mbëree saawo.
Gis nga Marseille ko mag jëmm ji dem nañ ba si immeuble bi mu daw.
Maa la wax loolu, oto ba mu daloon.
Ah.
Ba mu wàccoon ca Marseille.
Ca Marseille.
Looloo tax ñu dem fa.
Maa la wax lii.
Ñu jàll wi Marseille si biir say gaaw la gaal ga teeri foofu mbëree saawo.
Ñoom Gora Sarr rek, ñoom sëñ Ba Mbow, ñu ngi leen di siyaar.
Talaata 3 fan la génn Marseille jëm lewi Raskandré Mbakke yaa waay.
Ndeysaan.
3 fan ak 3 diggu tabaski lañ julli hijra fitre gaal ga xotti. Alxaaji Mbakke bu sa moo leen jiite. Sa boobu bés lañ yegg bul sa wuute. Fii la siyaare daani yàlla yonent la siyaare Luqmaanu borom xikam la. Bu sëri mbër ma daa woyal njor Makka. Siyaar na rool tomba cay mayam ga. Abul Abbaas ma ñu naa marsi siyaar na rool tomba mooy wali. Siyaar na bisral aafi yow mil ahadi di ñaari fan sa yaru am naa firnde. Seydina Yaxuutu kuñ naa Jaabir ak Abdoulaye Lansaari Moodu Tahir. Siyaar na seen barab ya. Neel maxaama bu Ibnu Haaji Fallu jël na mbuut ma. Ñu dellu buuri réewi Laskandariya jëm réewi Misra gaay far seeni yére ya. Siyaar na rodotub Huseynu mbër ma satub Rasulullahi wër na réew ma. Asara siyaare na ko moo ki gaayam Alxaaju Seyfu Ant ak nijaayam. Neel Omar ibnul Aas Abdullahi siyaar na leen maa wolu fadullahi. Yowmal jumaat la jublu waa xuraafa mooy sang waa Misra far siyaar fa. Ku tudd xali teg ca Abdullahi Roqiyatun satub Rasulullahi. Sukoynatun Safinatun Useynu seen baay ba mooy satub Rasulu doynu. Sibli yu ak Muhammadul Bakri yi imaamu Saafi yu may wali yu. Siyaar na leen gannaaw julli jumaa ja la gontu jëm Madina ci sunu waaja. Jaar tuuri romb roodatu kiilaani jaar yoon baaxal bahri wuro jiilaani. Sakariya lamsaari imaamu lay sufu ak doomam ja gaay raamu. Siyaar nañ leen génn foofa altine jaar biiru Ahmad fu ñu dem ñoo fa tane. Abdourahim Baraxi bi def na diiwaan. Siyaare nañ ko ñooy boroomi keemaan. 40 Lixlaas ba tofal sa benn moom lañ siyaare mbër ma door a génn. Bésub keroog lañ tàbbi njëngal barke dëkku bu Rasulullahi door a sakki. Dana siyaare ji Rasulullahi alayhi xayru salawatullahi. Ak ànd moom di ñëkk def xalifa ak Omarul Faaruux noo leen diifa. Daal di jëwal baqi xamru tay ba siyaare leen yàlla fulal leen yoon ba. Seydou Ousmane teg ca Ibrahima doomu Rasulullahi am na xayma. Bàyyi tax ba Xabbaas xabru baa nga foo ko siyaare nañ ko ak ña féete foofa. Ak Fatimatu doom ji ak Safiya Hamatu Alimatu Sahdiya. Ak bàyyi yónnent moo di Abdullahi moo di bàyyi taxam billahi. Siyaare Seydul Abidin ak doomam moom leen naa baaxir xamoo moroomam. Jaxfara Saadix teg ca Ismaahila teg ci sax lii ma la wax du xëy la. Dellu siyaare imaamu daal hijra. Maalik ma leeral ngir ma ay rahma. Usmaan ma njëkk a fiiru foofa gëm ne siyaare leen xam ba yéen jub na. Sëriñ Fallu def na fa ay bayit. Banaa nasal naa doomu Sëriñ Tuubaa ji am na max naa. Julli na aljuma fa jàkkay te ba yeneen teewoon tàqali ko luy san ba. Xamsatu alxames ja leen siyaare xam loom ba siggil doomi soxna Jaara. Sa suba say aljuma yittu fan la. Yi teg juróom-ñetti lu rëy la. Seex Fallu julli na sa masjidu rasul te mas la fàtte benn Xaadimu Rasul. Ñetti fan ak benn diggu tabaski. Teg sa guddik aljuma doon sàkk la Seexuna Faadilu doomi Bamba. Dellu français roodatu bu yonent ba. Wasal fa alxuraan. Ba yeggu naa si jox ko Sëriñ Tuubaa imaamu naa si. Bésub keroog leerug rasul dal na. Sa leeru mbër ma kër bàyyam bég na. Jàkkee xubaa siyaar nañ ko gaaw ak mabraku naaxa ci dellu saaw. Jaar bi yow Idrissa jàkkee xamaamam julli na fay rakka bi gis malaama. Xam nañ fa weer ak ñaari fan siyaare. Bépp barab bu réew ma daa siyaare. Te masuñoo manqué jullit jumaa ja mbaate jullit farata ci suñu waaja. Yaaram yee def nañ fa xeetu gënale lu mas la am Yasriba dañ daa dënale. Sayyidi Alfa Xaasim ak Sanusi ak kañu naa Aliou Rewna Suusi teg ca Useynu kañu naa Buxaari yi Muhammadul imaamu am naa seere alxaaji Mawlaaya wasiidi takko ñoo teye mbir ma réew ma duñ leen dàkku. Sayyidu Xurboot Xaalid ibn Nasir defar nañu ñoom yóbbu leen saatir. 11 fan diggu tabaski la Ahmada Sanusi am na barke may ko ijaasa moom Sëñ Fallu dindi ak metteelam wadda ko doomi Bamba moo di yaaram jox ko kurus si ndigal Rasulu sallallahu alayhi lahu moom la ñu wóolu libaasu taqwa la ko wax insa ba sub keroog jiital ko neel aw saa dem na siyaare biir Usmaan booba masjidi xibla te ne war na réew ba. Alfarisi yi ma ñu naa Salmaan na siyaar na jàkkaam bi ngëneel ya baana ngeen ne ko jàkkee Babacar Siddiqu tofal ca jàkkee Omarul Faaruxu jàkkee jàng mbaari Moustapha Ndiol Màkka ñu ne fay rakkaan. Yaarami Medina ak sangam ya dañ daa defal ay ndam di leen mbir ya def ci karima waa taabani xiraa moot maa reer ci doom ja raw na kasara. Suñu Fallu lan def fa taaxi tey ba moo ko nijaayam ak Siidi Anta bàyyi taxam dib yaaram kenn mënu koo lim. Sëñ Malick nee na boo yeboo nga dellu wóyal murid di ajja ndax ñu xellu ñu dal di buuri tey ba.
Say xawaari xajul ci wolofo.
Ndeysaan.
Say maqaamaati jommal sa xiiro.
Barke borom Tuubaa.
Say xawaari.
Xajul ci wolofo say maqaama ngi jommal sa xiir. Sëñ Fallu baarakallaahu fi fadlina jàmmaneex yow yoroo jam jamooro yow saa yi ji amul ay wuro guerre bi jeex marchandise dootu seero soxna Hawa Buso laqi ndamoo moo ko ñàkk ñëwul dootu réer. Marhaban marhaban jël nga ndam le Sëñ Fallu masrixan maxriban yaa di buur.
Buuri tey ba jublu Makka sa boobu fas yéene waat ci aj ja. Waaye li seen rek mooy keroog la naa fas naa ku gëm Seex Bamba ñu bokk yoolub aj gi ci xolam ba ñu gonte tey ba romb siro olay fa xarmal fanaan biir abaa jam xay fa.
Yéen a ngi rëy.
Jaar nañu raabix romb góor Misra wàcce fa jidda ajileen bil bisri. Ñi war a aji nañ déglu Sëñ Fallu.
Déet, Sëñ Fallu rek a aj kay.
Moom rek aj kay.
Képp.
Mu ngoog, mu ngoog, jóge fa jëm umul xoraa di sabba.
Loolu ndeysaan.
Waaw, jóge fa jëm umul xoraa di sabba labbayka rabbal alamin may borom ba jaar siitu woon sang fa soobu màgg zaniyatu ki daaw jubluwaat ga baabu bani sayba mooy baabu salaam la jaare soobu nii baa ma xayra maraam sabata aswaatin la war fondojo ak rukna lemaane xam na yoon wa. Sëñ Fallu dem na Safa, dem Xarafaak Musdalifa, dem na Minante foo ko gis mu tane fa. Déglu ma wax la la mu def ci réew ma te muy ñu ne am bëgg ne kii ma. Sëñ Fallu nee na tabb naa ci digg Kaaba ak Màkka xasab ko Sidi Fallu Mbàkke mbër nga guddaay ba mat nit xasab ak sibri si ab loxoom bés penc buñ ñu sibri xibla gu nekk julli na fay rakka waaye joxe yool ba daam xaw na rijaali Màkka.
Tey daam.
Dellu siyaare Mawlidu Rasulu Mawlidu Fatimata may ba toli wàcc na ñaari yoon fa Masjidul Haram jox ko Serigne Touba du lekk lu araam. Ci la mu def Makka ak Madina gis na lu leen lu am Ousmane yoon jub na nee na xam naa sax daje na ak Serigne Touba fa xaram may ni bàcc naan aw baanaa lam na soroon mat mbër ma daal di jaaju jublu si Touba yàlla fay suñu aajo.
Amiin, yàlla na ko suñu aajo ndeysaan. Serigne Amadou Mbengue nu ngi koy ziar bu baax moo ko waaye juróom bu tedd wi soxna Fallu ñoo xamante ni Sëñ Fallu rek la ñuy nuyoo la ñuy noyyee ca Philadelphie. Sëñ Amadou Mbengue ak waaye juróom ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Soxna Aydara Fallu it mu ngi topp jotaay bi fi mu ne nii moom xam naa ne bëgg Fallu yi dañoo bëri. Suñu waajur sax lañ koy tàmbalee suñu yaay Mbaye Sey moom nee na mooy bëgg Fallu bi nekk lu yéeme lu yéeme. Soxna wëri ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
Sëñ Abdou Karim Mbacke moom sëñ Basum sëñ Fallu mi ngi fi ne mi ngi noos ci jotaay bi. Waaw, nee na mi ngi topp lépp ndeysaan, mi ngi noos ci jotaay bi.
Xoolal rek ak sunu waa ji sëñ Abdou Karim Mbacke borom
moom sëñ Fallu ndeysaan Mbacke Allah
di si jaax di jaax bu baax a baax murit sëriñ Alsane Gueye mu sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makaarimal Axlaaq moom rek lay dund. Bañ na ba jógee aéroport këram lay jubali directement fanaan fa doog a dem si ay yitteem. Borom bis Makaarimal Axlaaq ñu ngi koy jaax bu baax sëñ Alsane Gueye. Sëñ Mamour Maanaam sëñ Fallu moom daal kéemaan la waaye nag suñu waa ji rek a xam li xew si sëñ Fallu.
ndeysaan waaw. Waaw, moom da xam na sëñ Aliou Waaw, moom da xam na loolu dafa yàgg.
yàgg na kaa joxoñ de.
Booba Cheikh Ibrahima ngi roote aafe.
Aafe.
Maa la wax loolu.
Aafe genn.
Waaw.
Maanaam ci tarbiya ga.
Waaw, da yàgg na de booba. Waaw, loolu yàgg na. Waaw, saa bu masaana ñëw daana kun kuni. Sëñ bi di ko yëg rek di wax ah ci Ibra Fall. Ma xanaa ba saa bu nit ñi tëjee muy kun kuni ndab lu ne mu yër ko boo xam ne ci ne te kenn mënut xam ne ci ndabam.
Laa ilaaha illallah.
Booba xanaa Mbàkke am lu ma gis rek. Xam na lu mu yàgg-yàgg xut bu sama jamono ci lay jaar. Cheikh Ibra daa xam li xew. Am na ci loo xam ne nag desu ko wax ci pénc.
Maa la wax li waaw.
Waaye daal lu mën a xew mooy Cheikh Ibra Fall daal a xam sëñ Fallu moom.
Ak wér.
Waaw, Cheikh Ibra Fall moo xam sëñ Fallu. Gis nga ba fi ko baax ki jógee yoon wi mujj sëñ Fallu yaari guddi la fa fanaan. Waaw, Baye Cheikh Modou Fatma nee na sëñ Modou Moussa ñëw ci yor yor Cheikh Ibra waxtaan ak moom mu dem. Sëñ Basiiru jullee fa tàkkusaan maa ko lalal der ba keroog mu julli dem. Sëñ Fallu fanaan na fa yaari guddi.
Laa ilaaha illallah.
Cheikh Ibra dénk ko nag am lu mu ko wax. Ba yegg ci se ne ko ku fi yàgg ngay doon.
Alhamdulilah.
Nee na keroog tuddal na ko kenn ci ay maamam ku gudd fan. Cheikh Ibra ne ko ah di nga am at yu toll ni sama diw. Sëñ Fallu sëgg na ko tufli ko fii.
Est-ce que
Ah, Cheikh Modou Fatma maa ngi taxaw. Noonu loolu moom fekk na ko. Da koo xam bu wér sax. Xam bu wér mas naa wax ci xuru Mbàkke ne jéego yi sëñ Fallu jéego tànkam yi dëppal leen ma ko ma dem te ñëw.
Ci xuru Mbàkke.
Bay mbay kenn xandee ma ko wax. Moo mën a lël ba doon say nopp ca laa bokk. Maa la wax loolu.
Barke Borom Tuubaa.
Mu ne ba bu ne keroog nee na ma keroog bi sëñ Fallu yi ñëw dañu fekk sax ñuy tàngal café. Maa ngi njëkk a dégg ci làmmiñu sëñ Thierno Mbacke Gelon moom la bàyyi Cheikh Rokhaya Diop ko wax doon mam mu jàncoo ba Cheikh Rokhaya. Mais keroog bi muy ñëw bi mu ko waxee sëñ Cheikh Ibra Fall ne ko fekk mu ne xee doom xetuk sëñ Bamba ngi may xeeñ de.
Oh.
Waaw Cheikh Ibra waaw xetuk sëñ Bamba ngi may xeeñ. Gaa yi ne tekk boobu dara yëgul gis ñu kenn. Mun a gaa yi jóg leen doom.
Borom Tuubaa de xeeñ na ma xeeñ ko fii faw di ngeen ko fi gis.
Ci sëñ Cheikh Ibra.
Ñu jóg taxaw, gisuñu dara ba mu yàgg am ku daw dikk na ko gis nañ gawar goo xam ne ki ci digg ba fasu xacc la war. Waaye mbooloo ko topp. Cheikh Ibra nag ni ngeen ko gàttandu leen ko. Ne ñu jege ko ba am ko ko ca xàmmee daw dikki dee ko ne ko sëñ Fallu day ñëw.
Borom nit ñi.
Waaw. Maam Cheikh na bërët jóg, mag ñi taxaw jóg ñu di ko xaar. Bi ñëwee ba ci bunt bi mu ne koroog dàll yi mu sol dafa mboq. Waaye bi mu wàccee fas ba summi dàll yi, Cheikh bi daal di këf dàll yi, daal di koy bokk, daal di lëng ak moom. Daal ne doom ñetti jéego yooyu mu jéego wut leen ndab këppal ma ci mu ñëw.
Laa ilaha illallah.
Ñu këpp jéego yi, Cheikh Ibra dugg ak moom ab diir ba mu génne daf na kuppi leen jéego yi, ñu kuppi ko. Mu ne li war tund yëpp nañ ci teg seen bët. Daana doom na ngeen ko sàmm nag boobu mu gaaw a raaf de, ndax ku sa bët tegu tey ci tànkam bii jéggal nañ la doom. Tànkum Sëriñ Fallu.
Laa ilaha illallah.
Ci xuru Mbàkke.
Waaw, ci xuru Mbàkke. Daana waaye gis naa ci kéemaan dañu ne tekk mu ne Yàlla bu mu gaaw. Waaye ker bu ñu dee ba ne doomi Sëriñ Tuubaa moom nekkatu ci kaw suuf. Sët bay njëkk a toog wilif yoon Fallu moom moo doon bàyyam. Boobu alaaj bar la annoncé.
Waaw, maa wax.
Alaaji ku doy war.
Tey.
Moo tax sëñ Bass Alxuraan moo ma ne. Keroog bi sëñ Saliou demee mu toog di sëñ Touba. Guddi guñ ko njëkk a nuyu maag sëñ Cheikh Jëmm. Bi ko sëñ Cheikh Jëmm joxee loxo nee na genn kàddu la wax may dégg ci làmmiñam. Alaaji wax ne ni ngeen xam ne bu du woon seen maam ñu jeexaati.
Waaw.
Barke borom Touba sëñ Bass sama ko wax.
Akay dëgg.
Ko doonoon Baye Fall.
Waaw. Na ngeen xam ne bu du woon seen maam kat ñu jeexaati.
Alaaji Ba Alaaji.
Waaw.
Alaaji.
Moo tax ba sëñ Fallu ne ñaar ñaar rek ma ci doy. Muy muñ suuf ak taalibe sama baay Cheikh Ibra. Te kat nu la làmme ne ko Cheikh Ibra Fall nag ngir xam mook sëñ bi lan lañ. Am na ci yoon woowu sax sëñ Cheikh Mbaye Yaaram moo ma ne. Booba dañ maa yónni ci sëñ Fallu muy nettali may dégg. Mu ne mas na ma nuyu ku baax ki day mu jiñ ma ndab na ma ànd ak sa baay Ibra Fall ngeen xewlu. Daal di fatu waaye bi ma ñëwee def na ma lekkal ba noppi ndax xaj du bokk ak borom.
Cheikh Ibra rek.
Laa ilaaha illallah.
Nee na ma ne ko waaye nañ bu mu ne waaye xewlu ndax xaj du bokk ak borom. Nee na ca laa ko laaj ne ko man de dama ne woon suñ gisantee dinaa la laaj sa waa ji yow mi ko xamoon dimb xam ko tey lan nga gis lu xam loo soppeeku ci moom loo xam ci moom lu soppeeku. Cheikh Ibra na ma loolu da nga koy laaj nit. Mu ne ko waaye nga defal ma tontal nit mu ne ko déet su ma la tontal amaana ëllëg koo ko wax mu ne la koo ko dof la dama laaj ko nit. Nee na ca la ko waxee ne ko muuraay bi day laa xam ci lu ma xamutoon ci moom ndax ba ma ko daan xam dawul muuru waaye gisuma leen lu soppeeku ci moom.
Ahmadou Mbacké yaakaari jàmm cey.
Nee na ba ñu fa jógee sëriñ bi génn na ndax am noos xew na ngeen ba noppi ma ne ndax am ma ne kon moom day dafa daal di daf ne du bokk ak man naa xewlu ba noppi sëñ bi daal di muñ na ndax am Ibra Fall démb moom mooy moom tey ba tey. Kon sëñ bi lam sëñ Fall lu mu dul woon a xam leer na ko.
Leer na ko nag.
Wala lii de est-ce que tey.
Waaye nag li tax mu ne sëñ Fallu pili Seex Ibra égal yoonu murit nag. Soxna maam say Fall. Sëñ Modou Moussa Fall ko meññ. Mooy wajuru sëriñ Abo.
Waaw Ñu toog jotaayu Cheikh Mamadou Fall yàlla na yàgg lool te ànd ak
moom Cheikh Mamadou.
amiin barke màggal.
Barke borom Tuubaa.
Waaw Fall.
Soxna Daba Fall. Sëñ Modou Moussa Fall ko meññ. Mooy wajuru sëriñ Saliou Mbacke Baye Fall. Njaboot gaa ngi dund sëñ Galas yàlla na ko fi yàlla yàggal.
Amiin barke màggal amiin yaa rabbal.
Soxna Boussa Fall. Bokkoon na ci ñañ yóbbu woon. Yàlla amul dogalul mu am fa leer. Soxna Adama Fall. Yàlla na ko fi sama borom yàggal. Sëriñ Asana ko meññ. Te sëriñ Asana sëñ Modou Moussa Fall maam ñoo bokk maam Astou Sylla ak Cheikh Ibra Fall. Waaye lii ku ko am ci biir kër.
Si sëñ Xabaan.
Waaw sëñ Xabaan mu sëñ Fallu. Da diglu bu baax sëñ daam li ma la wax. Ñii ku leen boole ci benn kër. Te nga xam liñ doon ñoom. Xam ki leen meññ. Nga boole leen ci génn kër ñu ànd di liggéeyal yàlla sa kër. Koo bokkal kër ga. Kenn sëñ Fallu bokku ko kenn. Sëñ Fallu pilis Cheikh Ibra égal yoonu murit.
Waaw maa la wax lii de loolu de moom wér na moom xanaa.
Waaw.
Mel na ni.
Tey.
Foofu la. Kër sëñ Fallu mooy kër Cheikh Ibra, kër Cheikh Ibra mooy kër sëñ Fallu. Bàyyi daam Daraame génn na léegi fii moonu ne maag sëñ Aline Badara.
Waaw ndeysaan.
Keroog bi ma sëñ Fallu laajee doon bàyyi lay Daraame keroog bi may lim photo mag ñi nekkoon na sëñ Mourou Moussa Fall. Ka toog ca koñ ba nële mooy bàyyi daam Daraame. Moom doom sëñ Mourou kii sëñ Mourou Moussa Fall la nekkaloon. Gannaaw Cheikh Ibra Fall. Moo jur Baye Ablaye Dramé ci njaareem.
Moom kañ Baye Dame Dramé yàlla na suñu borom yokki leeram. Toog nañ mu ne man foogoon naa ne àdduna si sëñ Modou Moussa Fall la tàmbale, sëñ Modou Moussa Fall la yem. Moom rek la xamoon.
Waaw.
Sëñ Modou Moussa Fall la ko jël jox ko.
Nee na sëñ Fall loo ma laaj.
Waaw.
Soxna maam Sey Fall moo doon de sama ndey daara moo na ko wax de.
Nee na ma ne ci biir kër gi bàyyi daam lépp lu sëñ Fallu daan def lu ëpp ci wàllum mbind wala wàllum lettre moo ko yore.
Moo doon secrétaire am.
Moo doon secrétaire am.
Ñëpp xam nañ ko.
Kon xam nañ ko bu baax. Loolu nag daa yàgg ci Cheikh Ibra ak ñoñam. Mooy lu baax ci këram lu ne sëñ Fallu la ko yéenee. Loolu la sëñ Modou Moustapha Fall daa doxee te jële ko ci baayam. Ndax na Cheikh Ibra Fall defoon ma surang surang. Ba mu ko gisee xam fa mu toll ci njàng ak yeewute gi nekkoon ci moom, daf ko ne doomu sëñ Bamba dana la soxla.
Ok, dëgg.
Ba mu jébbaloo ci moom ca Ndar, mu boole ko sëñ Modou Moustapha Mbacké. Fu sëñ Modou Moustapha mas di dem, ma sorang lay àndal. Ba ci keroog ba ñuy gas raay bi, ba mu àndee ak mbaaxaan ak sëñ Modou Moustapha ñoo ànd ak ma sorang. Bay Ibra Fall Maajoor a ko wax. Nee na keroog dala la ndula la leen fekk, fa la ko fekk, warga bu bëri la leen jox keroog. Noonee la sëñ Modou Moustapha Fall jële Baye Dame Dramé, xam ne jàng na, yeewu na, doomi sëñ Touba dana ko soxla, mu boole ko Cheikh Mouhamadou Fadal.
Dëgg loolu. Waaw. Wéy la. Sëñ Mamour yi ñëwaat.
Sëñ Mamour, xam nga.
Waaw.
Li nga ko waxee léegi.
Maa la wax lii.
Li ñu andi fii sëñ Fall ak Cheikh Ibra moo doy waar.
Kii man la.
Cheikh Ibra
dox seen diggante yéeme na.
Ni mu ko andee nii noonu la. Mais Cheikh Ibra daana bu ngeen joxatee sëñ Bamba angaar, jox leen ma as kook ci laa de.
Waaw, ci la kay. Waaw.
Ngeen ko joxatee angaar.
C'est daam yaa garaw.
Nag ci laa.
Ñoo ngi ñëwaat. Waaw, bismillah.
Nga xam ne foofu la tolloon digganteem ak sëñ Tuubaa. Cheikh Ahmadou Fadil mii, sëñ Maama dafa wax léegi lu am solo.
Waaw.
Loo xam ne dama koy dëggalee. Alaaji sëñ Souley bi ma tudd léegi.
Cheikh Mamadou Amine Bara Mbacké.
Waaw.
Falilou Alaaji Bara.
Xam nga sëñ Souleymane Gaye nee na Cheikh Modou Bousso Dieng daa wëllëre woon doon ak moom. Ne ko sañot du ma romb njaareem teggi sa buntu kër. Ba mu wàccut sax danaa taxaw si bunt bi nga génn ma gis la. Sëñ Souley murid saadi xel na fi yàgg te wér.
Waaw, Baye Souley ndeysaan.
Ak njaboot gi yëpp. Ngeen dafa am bés bi sëñ Modou taxawee rek ma génn, mu ne ma duggal ci biir. Bàyyi su dee ma dugg ci gannaaw oto bi. Sëñ Modou ne ko tey nag dinaa la si fay ñaari mbir ci dugg gi. Ne ko dugg gi danaa la fay ñaari mbir. Ne ko bi si njëkk mooy sëñ Fall da waxoon na ma ne képp kuy naan café ngoon gu jot day dolli sag wér.
Ngoon gu jot.
Day dolli sag wér. Waaw, la sëñ Saliou waxoon asarabu xahwati la daal masaay mahababun ila sayl aray. Waxoon naa sa way café sax ne baabun bil café Touba.
Waaw.
Waaw, nii nga koy segg nag bu subaa. Jëlal baatu te nga teg ko si liif gi di jox la teelu. Si segg lay commencé ndax si la café gi di sensé. Li ma si jublu na nga ko setal, baraade bi na nga ko siital. Doo ko sotti tuuti café, limité ko bañ koo café. Tàngalal ndox ma ba muy bax, diir ba muy bax bul di wax. War na diire 30 minutes maximum une heure de temps. Bu ko diiree dina foor te boo ko xelee dina fuur. Te bu fooree na nga ko raxe, waaye boo ko raxee bul ko waxee. Café Bamba ku may cër. Ku ko jaay mu jar, donte amul jar, café dafa war. Takkusaani suuf nga toog fi suuf naan café Touba ngir jaamu Rabba. Naanal café Touba si bépp bis te di si fas bëgg borom Touba. Kuy naan café si ngoon gu jot dara du la jot ci borom Touba. Na tàng te foor, bu mu sedd na fuur, naan ko te buur jóg jaamu Rabba. Wutal kaasu weer bu yem te bu mu seer, café gi bu mu xor bu mu yolam te defar. Jërëjëf sëñ Touba mi ñu defaatale café Touba.
Xel xelel.
Waaye jërëjëf.
Waaw, soxna Mati Samb bëgg Fallu.
Maa la wax li.
Muritub sëñ Fallum sëñ Borom Inta moo ko segg di.
Moom de xam ne Xam ne
ak njaboot gi yëpp, waaw. Waaw, ak njaboot gi, xelil xelil xelil.
Saa yaa ngi lii café.
Waaw.
Café takkusaan de moom xam naa ne moom kon murit moom dootuñu ko bàyyi.
Xelil.
Waaw. Mënta ñàkk.
Farata la kay.
Xel soxna Matee ko segg ba pare. Lu ci gën a yéeme nag mooy kaas yaag yëpp la ñu boole ca nag ak tarmus bi, maanaam ba wut dara këram daal.
Moom kat murit la.
Waaw, murit la, waaw.
Ndeysaan.
Day siyaar baax soxna Mariama Thioune, ndeysaan.
Maanaam mu baaxee loolu si café.
Mu sëñ Modou ne ko sëñ Fallou moo waxoon loolu.
Waaw. Café takkusaan.
Café takkusaan. Waaye li yéeme mooy mu ne ko sëñ daa su ne sëñ Modou ne ko dafa am loo xam ne dañu koy faral di wax te ni ñu koy wax wuute ak na mu demee woon. Ngir si li ma koy baaxee ci dugg gi mu dugg ci biir. Ne ko gouverneur bu nekkoon Ndakaaru dafa mos a woolu Cheikh Ahmadou Fadilou. Te day am ñuy wax naan bi mu wooloo sëñ Fallu da ko wax ne ko gannaaw sëñ Modou daa su leneen sëñ Modou ne na ko mosuma gis gouverneur bu dégg noonu alxuraan. Ndax bi sëñ Fallu ñëwee nee na ko kullu nafsin saa'iqatul mawti kullu man alayha faanin kullu shay'in haalikun illaa wajhahu.
Dégg loolu.
Moom gouverneur bi. Waaye la yéeme dafa ko ne dafa am ñuy wax naan moom jamono ba mu ko wooyee daf ko ne ko gannaaw buñ la gisatul ku lay wutu, mu tuddal ko tur. Sëñ Modou ne ko demut noonu. Ne ko keroog bi ko gouverneur bi wala man la sëñ Fallu woo yónni ma Burki Barga, Daaru Salaam Burki Barga. Ne ma demal nga woyal ma sa baay sëñ Abdou Lahad. Sëñ Modou nee na la yéeme keroog sëñ Abdou Lahad si pësé bi ne dafa mel ni sëñ Fallu ñëw. Ay gàtt la ko defaral. Ñu ànd dikk.
Bu ñu dikkee Touba, Cheikh Amadou Fadilou xamal ko ne ko gouverneur bi moom ma woolu. Te damaa ne da nga ànd ak kenn si say rak ak kenn sa njaboot, te yow mii lay àndal. Ak Cheikh Moussa Moussa na ngeen teel a ñëw. Sëñ moo dee kat li may teel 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 bi ma agsee damaa fekk Sëñ Abdou Lahad mu toog ak ñoom ak taalibe.
Déggal loolu.
Nee na Sëñ Fallu génn dugg ci kanam, chauffeur bi dugg. Sëñ moo nee na Sëñ Abdou Lahad dugg, ma dugg. Alaaji Baara Sëñ Maamu tudd na ko léegi. Nee na Alaaji bëgg a dugg, Sëñ Fallu ne ko bokk ci de. Mu ne ko damay dugg te ci kanam laay toog, lépp lu bëgg a dal sa kaw dal sama kaw, te man dara mënalu ma dara. Te boobu Alaaji ate bëreegul.
Déggal loolu.
Sëñ Moodu wax loolu Baye Souley. Nee na bi ñu dikkee ba fii ab diir leen toog rek, ñu ne Sëñ Fallu yaak ñaar ñi ngi àndal ak si leen. Sëñ Fallu Baara waxoon naa la ko kat, ñoom ñett la waxoon. Sëñ Baara xaar leen ñu dem si gouverneur bi. Bu ma àggee mu wax ko ñetti kulli yi ma la wax: kullu nafsin zaa'iqatul mawti, kullu shay'in haalikun illaa wajhahu, kullu man alayhaa faanin. Ne ko sama kilifa yi nekk France ñoo ma xamal ne ma boo demee ba gisatuñ la ku lay wut. Mu ne ko wala ahlam. Ne noonu la ko Sëñ Fallu toll tontu ne ko wallahu ahlam, loolu Yàlla ko xam. Waaye li mooy Sëñ Fallu tontu ko si saahir, waaye da koo tontu ci baatin.
Déggal loolu.
Ndax la ko gouverneur bi doon doyee loolu la ko tontu. Lam ko doon doyee loolu la ko tontu. Ndax bu ñu fi jógee Cheikh Abdoul Ahad.
Waaw.
Cheikh Modou Moussa Fallu. Kon gis nga Sëñ Fallu fa mu nekkoon.
Ci ak wér.
Boole koog ne loolu lépp nag diggante ak mbindeefam mi lu mat di bàyyi xel Sëñ Mamour.
Waaw, ndeysaan.
Nit ñi.
Njaboote ñëpp.
Njaboote ñëpp.
Ñëpp koo mën di doon.
Xam nga jamono bi ñu toogee xalifa junj naa ko léegi. Sëñ Moussa Ka nee na xalifa day aw ca siraatal mustaqim, bàyyi xaram, bàyyi si bel jàpp ne xiim. Xalifa day dem ba siyaare Makka, siyaare tey ba te sant Mbàkke. Xalifa lay jëlee doo mbusoobe ngir ay sërif leen foo xonoon doroobe. Xalifa day jubóog waroom mi doole, xaqiiqa toog sariya lay boole. Xalifa day am mbooti inni jaahilu innaa jaxalnaaka te tudd faadilu. Nga ne la Yàlla def si biir xalifa, mu ne su ko wax Ummu xooli xalifa wa ummuhu sarifatun sidiqatun sarifa aarifatun mardiyatun mahrufa. Ndeyam di mbokkam jaaratul ilahi Ummu xalifatu rasulillahi. Wàllu ndeyam di wàllu yaari maamam, ndeyam di bàyyam, bàyyam ay nijaayam.
Wàllu ndeyam di wàllu yaari maamam. Sëñ Fallu ndeyam di baayam, baayam ay nijaayam. Wàllu ndeyam ay wàllu yaari maamam. Ndeyam di baayam, baayam ay nijaayam. Sëriñ bu soobe Maam Jaara, wàllu ndeyam ay wàllu yaari maamam. Ndeyam di baayam, baayam ay nijaayam. Sëriñ Fallilo xalifa ndey ja day bawoo bu soobe ngir ay sëriif lan faw xanan daroobe. Sëriñ Fallilo seexu suyuuxi yaa di seexu seexi badrul bu doori yaa di weeri weeri. Sëriñ Fallilo jant ba fenk na bidiw ya zaay na ri ya suux nañ soqi leen bar feeñ na. Mariama umu xalifatu rasulillahi Muhammadin waladi abdillahi. Sëriñ Fallilo am nga maqaamaatu rijaalillahi, am nga maqaamaatu rijaalillahi. Ndeysaan.
Sëñ Cheikh Ndeye Gueye cay waay jile ndeysaan.
Fi muy wax ci sëñ Fallou.
Waaw.
Macha Allah, day neex a feelu ndax boo kiyee tuuti rek.
Wax ju nekk daa am lu Seetal lii.
day am lu mu àndal. Te sëñ Moussa Ka Yàlla na ko fi Yàlla yokk ay leeram.
Amiin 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 amiin.
amiin ci barke. Daa bawul dara rek.
Amiin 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 ndeysaan ndeysaan xoolal loolu.
Lu mat a wax rek wax na ko.
Xoolal loolu.
Léegi nag ñu ngi ciy siyaar bu baax sëñ Galas. Léegi lay bind sëñ Galas mu sëñ Abo.
Waaw Sëñ Galas waaw.
ndeysaan. Amérique. Doomu sëñ Abo la.
Waaw.
Nekk foofa waaye ku baax.
Ndeysaan.
Nee na ameel na leen nag addee sëñ Fallu.
Ndeysaan.
Ak Cheikh Ibra. Ndax ñaari maamam ngeen di waxtaan.
Waaw sëñ Galas.
Sëñ Yoro tamit, Yoro bëgg Fall.
Waaw Yoro ndeysaan.
Lay may bind nee na mi ngi ànd ak ñun jataay.
Ndeysaan Yoro waaw.
Amoon ñëw na Sénégal, amoon yéene it.
Amoon yéene ndeysaan ñëw teew waaw wallaay. Wallaay ndeysaan.
Boo ko xamee xam naa ni.
Ñu koy ziar baax. Ndeysaan Yoro ku baax la. Est-ce que sëñ Galas moom sëñ Galas maam Modou Fall maay maam.
Waaw mi ngi noonu.
Waaw maam Modou Fall maay maam. Xam nga Cheikh Ibra ak sëñ Fallou.
Waaw.
Liñ jaxasoo dafa bëri. Keroog bi Cheikh Ibra Fall, keroog bi sëñ Fallou ne soro bi tudde naa ko Lamp Fall.
Lamp Fall.
Sëñ Aliou Fall Mboor.
Waaw.
Moo njëkk a jóg ne sama baay lañ ko tudde maa koy ngénte.
Dégg loolu.
Tàmbali ngénte la ba fii may wax yow nii ngéntel jumaa ji dëkkul. Añ yi ñu gis sëñ Cheikh Fall Mboor di togg di yóbbu mooy ngéntel jumaa ji. Te sëñ Aliou Cheikh Ibra sëñ Fall loo ko tuxal si Touba. Kon ne kaay toog fii di sam Cheikh Ibra Fall may sëm sëñ Touba.
Dégg loolu.
Maa la wax loolu de.
Seydina Aliou.
Seydina Aliou.
Karamallahu wajhahu.
Waaw, te daana wax ne man mii maa Aliou mu njëkk ma.
Ak ay dëgg.
Maa man mii maa Aliou.
Waaye sëñ Cheikh Fall Mbor.
Waaw, waaju sëñ Cheikh Fall Mbor. Maanaam nga xam ne diggante ba sëñ Fallu. Te it nag danaa la wax leen de. Ni mu meloon a sëñ Fallu. Xam nga su ma juumul alxames bii di ñëw. Wala sax samedi bii di ñëw. Lañuy fàttaliku Cheikh Abdoulaye Mbacke borom dërëm.
Waaw.
Ci weer wi. Sama maam ji jur sama ndey moo ma ne. Saa bu sëñ Abdou Masaane ñëw Mbàkke, day yónnee woolu sëñ Abdou Fall Mbor. Su ñëwee da koy téye ba ngoon jot mu door ko yeewi. Bis nag daf ko ne xanaa xam nga ne kër Cheikh Ibra yaatu na, waaye sama borom day dogal ngay sama cër te nii day fonk cëram. Loolu moo tax saa bu ma ñëwee di la woolu. Nga xam ne rek pour wax la na la doomi Sëñ Tuubaa kenn xamul luñ doon.
Déedéet, déedéet.
Maa ngi am xisa bu ma doon nettali sax. Ndax comme weer wi dañ ciy fàttaliku Cheikh Abdoulahi. Daa am lu ma la bëgg a nettali lu doy waar.
Ah kañ, bismillah kañ.
Liggéey sëñ Fallou bu mujj ci jumaa ji. Carrière bi boobu sëñ Fallou ngi ci jige si ñu ne ci soorol bi. Maam ma Njaay xarnu bi.
Waaw.
Bay mama.
Sama maam ji jur sama ndey moo ma ne. Buntu ko sëñ Fall, buntu ko sëñ Abdou, bitig boobu man la ko man maa fa nekkoon.
Waaw.
Mu ne ma maag ku ñuy wax Baye Innam Sëy. Doomu sëñ Ibrahima Sëy la, moo soxna Juma bokk lépp. Ak Baye Cheikh Fall guy gi.
Dégg loolu.
Nee na ak Baye Cheikh Fall guy gi. Ñun la sëñ Fallu boole woon benn naar bu nekk Mbàkke. Ñu daal jënd marchandise bu ñu jaayee dem di ko werse ji. Ñu yor lu wër Touba Mosquée, ñu yor fa ab boutique, ay boutique. Moo ma ko nettali de, bay sëriñ Ndaw ma ko wax. Nee na ma nag bis ñu toog di toj ci carrière yi doj yi, jëli doj yi ñëw di toj. Sëñ Fallou ngi toog ci njigis, ñu ngi ci buntu ko sëñ Abdou di toj ci doj yi. Am bis maam ji moom nettali ne borom kër gii day mas naa ñëw fekk ma Mbàkke Kajoor. Boobu sëñ Abdou Dieng Balla Fale ngi toog ci benn bagu dénk, maam ma toog nii ci suuf ne ñu toog di toj. Moom sëñ Abdou lay wax de, mais bi mu ñëw fax yàlla sol ne takk nii téere dënn nii. Nee na bi mu egsee ci penc mi ñu gis ko xam ko bañ sukk nuyu ko, mu laaj ku baax ki, ñu ne ko sëñ Bara ngi ci biir. Ñu yëglul ko, mais biñ ko yëglul mu jàll. Def nañu diir nag, waaye bi mu génnee sëñ Bara ci boppam moo wax ne daal di tudd kenn ci diw, waaw man nañ ma jëlal fas wi ma dénkoon diw rek day ñu ne ko waaye de ma jëlal fas wi ma dénkoon diw. Ñu jëli ko, mu ne nañ ko ko takkal te jiñ ko ba mu sori. Nee na keroog la ñu wax nañu Abdou Aziz mi bàyyam boobu laa ko tudde, mu sëñ Abdou Aziz Bara. Waaw, mu ne keroog la ñu wax bàyyam boobu laa ko tudde, sëñ Abdou. Nee na bi ñu gungee sëñ Abdou bay ñëw nag, ñu ngi fekk nag sëñ Bara fi mu toog, mu mel ne dafa ànd ko tàngoor. Waaw, sama borom du xel wenn wali du ma gontoo. Waaw, sama borom du xel wenn wali du ma gontoo. Te tool mooy liggéeyal sama borom it ku yàlla bind ñu mu faa jaar. Daana du wàllu njëkk du wàllu mujj. Waaye saa bu ma nee yulub ci biir tool bi rek bëgg liggéeyal sama borom rek day dinaa ko sumikaay looy lay ci ngelaw bu mu dee muy Abdou mi rek. Waaw, Abdou mi jaaxal na ma rek de, loolu lay wax rek. Waaw, sama borom du xëyal wenn wàllu du ma gonto, waaye bu muy jaaxal na ma rek de yi. Ndax tool bu may liggéeyal sama borom ku yàlla bind ñu mu faa jaar, sëñ Baaraay wax de. Daana du wàllu njëkk du wàllu mujj. Waaye saa bu ma nee yulub ci biir tool bëgg liggéeyal sama borom rek day danaa gis cumikaay looy lay ci ngelaw su ma dee muy Abdou mi rek. Cheikh Abdoulaye Mbacke borom dër
borom dër bi.
Waaw.
Waaw,
di ko si ziar bu baax.
Waaw, moo defal lépp, moo ko defal lépp.
Cheikh Abdou la jël jàngal.
Waaw.
Yar la mu wér.
Waaw, mu ne sama borom du xel wenn wala du ma gont, waaye du muy jaaxal na ma rek day, loolu lay wax rek. Nee na tàng jër. Waaw, sama borom du xel wenn wala du ma gont, waaye du muy jaaxal na ma rek day. Waaw, ndax tool bu may liggéey sama borom ku yàlla bind du fa jaar. Daan du wàllu njëkk du wàllu mujj. Waaye saa bu ne yulub ci biir tool bëgg liggéeyal sama borom rek day danaa gis ci mukaay loolu lay ci galoor su ma dee muy Abdou mi rek.
Cheikh Abdou Mbacke la jël jàngal la yàlla bu wér. Soley nganeel du la leer ko doo génn kenn. Sëriñ Cheikh Ngounda Fall, Cheikh Abdou Mbacke la jël jàngal la yàlla bu wér. Soley nganeel du la leer ke doo génn kenn ni cey. Cheikh Moutala jël la sol la ay leer ngay jëfey ndigalam. Foo aw ñu naw fa sa maam doo génn kenn yow. Sëriñ Cheikh Ngounda Fall bu Bamba ak Lamp teewaatoon du soppi ci yow.
Ndeysaan.
Lu toll ni ab sara yaa leeral te xam fa nga jëm.
Bu Bamba ak Lamp teewaatoon du soppi ci yow Fall Njaga lu toll ne ab sara yaa ne waral te xam fa nga jëm. Naa loolu moom dañ li nga tudd sëñ Abdourahmane borom dër.
Borom dër bi moo yar sëñ Cheikh Ngounda Fall ndeysaan. Def si moom lépp ndeysaan wallaahi. Di koy ziar bu baax a baax.
Bu baax nag.
Alhamdulilah.
Di doomam di siyaare Sëriñ Mbàkke moom it di sëtam. Tubaarkàlla.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
Njabootu sëñ Abdourahmane borom dër bi yëpp.
Di santaat bu baax tey ziar jamono ji. Sëñ Lamine Fall ndeysaan bu Genève. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Moom ak ñoom sëñ Pape Samb bu Lausanne, ñoom sëñ Madiaw Niang, ñoom sëñ Mohamed Diaw, ñoom Cheikh Ndong ca Berne.
Ndeysaan.
Mbokk yi ñu ngi topp jotaay bi toppin woo xamante ni daal yéeme na. Ndeysaan di leen si sant bu baax a baax sëñ Dame.
Macha Allah waaw.
Maanaam noonu la def it daal di eggali jumaa ji. Waaye diirub nangami at muy jiite jumaa yi Tuubaa gi ci biir xilaafaam.
Waaw.
Waaw.
Jiite jumaa ji ci biir ak xilaafaam. Doon sëñ Tuubaa. Xam nga jikkoy yonent la làmboo. Moom Cheikh Abdoul Fadilou. Jiite taalibe yëpp. Digganteem ak sëñ Tuubaa mat sëkk. Digganteem ak mbindeef yi. Leen bàyyi xel bu wér. Ba ñu ko noppee gisee. Te liggéey bi yëpp nag da ko ànd ak ñoom. Nee na xeer wa sa njëkk mën a xeer wa sa mujj mën a. Xeer bi si njëkk xeer mais xeer bi njëkk a jëlee ndokk jox ko sëñ Tuubaa Njaaréem.
Waaw.
Cheikh Abdoul Fadilou moo ko andi.
Dégg loolu.
Sëriñ bi woolu na tubaab may fekke mu di ko laaj ay jumtukaay tabax bi. Tubaab ba naa weñ ak ciment mar naa am carrière ba nag ndar maa tejax ñoo koy am. Mu am fa mag mu dal di jóg ne ñokket ñu di ko wax Ibrahima Ndaw may doxkat ñëw fa sëriñ bi ne ko mën de gis naa barabu doj waxam jëba am na max naa. Sëriñ bi laaj ko fu barab ba toll mu naa ko penku Mbàkke daal lay toll. Sëriñ bi daal ne gees na leen ko seeti te Fallu sëñ Fallu muy ndaw te sawar na seeti. Sëñ Fallu ànd ak sëñ Ibrahima moom ñu dem ba ndokk sëñ Fallu ñu xool ba sëñ Fallu gën a doj bi nandil ko sëñ Tuubaa. Bu doj bi dikkee kere sëñ bi daa wooluwaat tubaab bi. Moo tax Alaaji Fadilu Saw nee na sëriñ bi wooluwaat tubaab, sëriñ bi daal di wooluwaat tubaab ba. Seetloo ko doju ak mbiram carrière ba. Tubaab ba seet ko naa ko seen carrière bii moo gën a fee kon ñu ne ndokk rab bi. Kon xeer woowu nga xam ne moo njëkk a dikki moom moo ko andi.
waaw Déggal loolu Waaw.
jële ko ndokk. Ndokk nag ku fa dem am nga carrière. Wax naa sa wayi ndokk yi nag ku dem ba ndokk yéenu fa carrière raw say bokk te am nga carrière. Foofa murit bu fa dem am nga tawféex.
Ak wér.
Bés sax yéene nañu si rajo yi ne Sëñ Fallu ne képp ku dem képp ku yaakaar Sëñ Tuubaa boo xëyee na nga dem ndokk. Képp koo xam ne yaakaar nga sëñ bu mag bi boo xëyee na nga dem.
Wax lii de.
Nga xam ne kere bi mu xëyee kenn njëkk ko fa.
Wuy ma noo ngi ziar bu baax a baax Sëriñ Alioune Thioune ak mboolem ñu koy jàppale si liggéey bi. Sëriñ Ibrahima Gueye, sëñ Khadim Ndiaye Kayar, sëñ Jili Abdou Khadir Samb, sëñ Baydi Thioune, mbokk yu baax yooyu. Mboolem seen rek yokk nañ jotaay bi. Nee nañ dem ba si kanam. Woyal.
Alhamdulilah.
Wala wax lii de.
Alhamdulilah.
Ndax xam nga ni rajo bi si weeru bu rajab lañ ko jëkk a tijji. Rajo Lamp Fall bi si weeru rajab la tàmbali mooy anniversaire am. Kon nag lii jotaay bi moom jotaay rajo bi.
Waaw rajo bi xam nga rajo bi.
Comme que ci lañ dem
maa la wax ni moo tax woyal jërëjëf.
Siraajul muniirun moo di tey lampu xarnu bi.
Ndeysaan.
Ko am lamp muy leeral lu muy wut ci ak lëndëm. Lamp Faal siraajul muniirun moo di tey lampu xarnu bi. Ko am lamp buy leeral lu muy wut ci ak lëndëm. Lamp Faal TV siraajul muniirun moo di tey lampu xarnu bi. Ko am lamp muy leeral lu muy wut ci ak lëndëm. Danoo won mbirum Seex Bamba jëwrin ja daa saxoo liggéeyal Rasuulallaahi yi xam na baatinam. Waaw loolu moom
kenn du ko dëgmal di gëlëm. Njëriñ rek la bondu tëgloo.
Waaw comme jëwrin nee na yokk na jotaay bi daal ñu.
Maa la wax lii déggoo fi mu ne nii maanaam mu ngi noos noos boo xamante ni man la.
Moom lee koy dundal.
Waaye nag yow mii sëñ Cheikh Ngounda mii kéemaan la de.
Waaw moom mbirum sëñ Tuubaa rek la ñor ak Seex Ibra. Mu ni jëwrin jadaa saxoo liggéeyal Rasuulallaahi xam na baatinam. Lii sëñ Mbàkke mu sëñ Modou Moussa maam Cheikh Ibra moo ko way.
Sëñ Mbàkke présidence.
Sëñ Mbàkke Fall waaw. Waaye doy waar. Waaye daa méngóog
Waaw, barab bi maa la wax li moom la rek. Dégg sëñ Aliou Thioune nee na njëriñ rek la gu àndut ak lor. Kon nag moom nañ ko topp rek, wax dëgg Yàlla, te di ko jaajëfal. Wéyalal, yaa ngi woon fu am solo, jumaa ji ndokk.
Waaw, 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 ndokk mu ngoog. Waaw, wax naa sa wayi ndokk ya.
Voilà.
Nee naa ku dem ba ndokk yenu fa carrière, raw say bokk te am nga carrière.
Cey. Ah di am na ci, mbaa xam nga ne am na ci carrière boo xam ni Sëñ Fallou ñëw na ca.
ndokk ko mën a waaw.
Di gëlëm.
Waaw, boobu sëñ Ablaye dem carrière bu sëñ Ablaye dem, Baye Cheikh Wade Ndiaye ma ko wax. Waaw, nee na ma kay loolu fa ñëw na ca carrière ba.
Mel na am na lu fa xew sax waaye.
Waaw, mbir la kay, mbir la kay. Am na fa xew kay, fàttewuma ca dara, fàttewuma ca dara de.
Ci tënk, waaye doo wax lépp nag.
De du ma ca wax dara sax kay.
Ah waaw, kon waaw góor, waaw góor. Bëggoon naa gars yi noos, waaye nag xam naa ne.
Nañ bàyyi noonu rek.
Waaw.
Koroog kay Baye Cheikh Tall la ko doon xàllal. Ñu ngi sama bopp bi wër kay. Koroog la sëñ Ablaye waxoon lu ma lépp lu ma lépp lu ma sëñ lu ma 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 maanaam lépp lu ma jox ci bis bi, joxaat naa ko taalibe yi te deseeg Cheikh Ibra.
Laa ilaaha, sëñ Ablaye Fall Ndar.
Ma ñu ngi siy ziar bu baax a baax nag Serigne Momar Talla Fall. Moom Serigne Abdoulaye Fall Ndar di xalifaam jamono ji, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Ak jabootu Serigne Abdoulaye Fall Ndar képp. Sëñ Fall Baye ñu ngi leen di ziar, ñoom sëñ Modou Anta, ñoom Maam Cheikh Fall. Serigne Abdoulaye Fall Ndar ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Tey ziar sëñ Cheikh Bintu muy xalifa ak Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar. Di ziaraale bu baax Serigne Cheikh Fall Khady Gueye. Muy Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar. Nga xamante ni maanaam alaaji la, imam la, xalifa la.
Xalifa la.
Waaw.
Cey sëñ Fall.
Daa daje fi moom.
Bëggoon naa nag sëñ Bara.
Waaw.
Mu leeral ndax sëñ Fallu dafa am lu spécial lu ne ci moom.
Waaw.
Mooy sëñ Fallu li lim ni woon maay Sénégal. Dama jàpp ni moo jur tey
jàmm ji am ci réew ak dal bi.
jàmm ji Waaye moo jur it sëñ Fallu amul frontière.
La de.
Ci yoonu Tijaan, Xaadar, Laayeen.
Ba si ñun bokkulul diine gi sax.
Ba ci chrétiens yi nga xam ni diine.
diggante ak Senghor Rek àdduna bépp xam nañ ko.
Sëñ Fallu lenn lu ci ne rek mën ngeen cee wax. Ci diggante yooyu ndax.
Waaw.
Dégg nga njaago sëñ Fallu.
Waaw.
Dégg nga la lépp loolu lu ko may nag loolu war ngeen Ci laa biir ga ak baax ga.
Am naa si benn sax. André Tamba maa ngi koy ziar bu baax, bu dee mu ngi may déglu. Moom sama promotionnaire la, ñoo jàngandoo.
Waaw, gis nga.
Waaye maanaam léppam sëñ Fallu la. Daf ma daan topp si ay documents sëñ Fallu. André Tamba maa ngi koy ziar bu baax a baax, moom xam na bu baax li ma lay wax.
Ñëpp a ko bëgg.
Mooy Sénégal.
Mooy Sénégal.
Waaw.
Mu ngoog, waaw, mu ngoog, mooy Sénégal. Jërëjëf sëñ Aliou.
Ndeysaan.
Xam nga wala xad karam naa bani aadama. Sëñ Fallu ko dégg.
Ak wér.
Waaw, mbindeef bu nekk rek ngay xool ci moom ak Yàlla mi ko bind.
Ak wér.
Kenn ku nekk da ngay jàpp ni mu ne def ko kenn. Jullit ñëpp nag. Waaye tey nag yemoolu la, yemoolu borom jumaa ji kenn.
Waaw, borom baraag bi, borom jumaa ji.
Xam nga am na way yum def yaa sayxu maxlan. Dafa wax ne waaw, dafa am koo xam ne dafa mel ni da ko romb. Romb si biir romb googu sëñ Fallu di wax ak moom. Nga xam ne kooku da doon wër ku mel ni sëñ Tuubaa. Da doon wër ku mel ni sëñ Tuubaa. Cheikh Modou Fadil ne ko taxawal, ku mel ni ki may gis yaaraa iman misla sayxi yi. Waaw, way laa doon maa ngi tuub. Waaye yaaraa iman misla sayxi yi mahlan fala sataraahu tabaarakallahu man fil anaami xawsan ajallahu. Dafa mel ni dafa am koo xam ne daa am kuy dox si naaj bi, wax wax mu tàng, dajeeg sëñ Fallu. Sëñ Fallu ne ko foo jëm? Mu ne ko damay mel ni damay wër ku mel ni sëñ Tuubaa. Sëñ Fallu ne ko kaay. Mu ñëw, mu jox ko ndox mu naan. Sëñ Fallu ne ko maxlan, dalal ndànk. Yaaraa iman misla sayxi, yow mi nga xam ne da ngaa jóg te dara yëkkatiwu la lu dul wër ku mel ni sama sang ba Cheikh Ahmadou Mbacké Xaadimu Rasuul yaakaar jaam ñi. Maanaam sëñ Fallu ne maxlan, defal ndànk.
Tey.
Mu ne ko da ne ko fa la sa taraaw, da ngay dox ba sonn waaye doo gis ku mel ni moom. Xanaa kooku, xanaa xamoo ne kooku maanaam suñ borom mu ko andil muy koo xam ne day xettali jamono. Badrun sana weer la woo xamante ne bii dafa mel ni moo tiim jamono jëpp, foo dem ak leeram nga fay fekk. Ma ngay wax si biir xasida ga naan xubbi lahu dëhra yox nii nii anhu bi siwaahu.
Tey.
Jàngale bëgg mu bëgg sëñ Tuubaa ak tawfeex gu mu am ci sëñ Tuubaa. Nga xam ne mënatut a bëgg leneen lu dul sëñ Tuubaa. Leneen lu dul sëñ Tuubaa mënu koo bëgg. Waaye li gën a yéeme si bëgg ak bëggam sëñ Tuubaa, Mooy bëgg gi day dolleeku te mu xam ko. Yes daadu fii kulli xiinin fii xalbi mi ni aw aw. Sëñ Fallu waxut fii kulli sana, waxut fii kulli sahrin, waxut fii kulli yawmin. Neewul at mu nekk sama bëgg Sëñ Tuubaa day dolleeku. Neewul weer wu nekk sama bëgg Sëñ Tuubaa day dolleeku. Waaye Sëñ Fallu nee na waxtu wu nekk damay gën a bëgg Sëñ Tuubaa.
Dégg loolu rek.
Daa ñu ne waa ji kii ngay wër nii, xanaa xamoo ne jaddada diine fakkaana xat banaahu. Kii dafa yeesal diine mel ni moo tabax diine. Ne ko sax nag saf ku duma xëy li bil xadimi farata araahu. Xanaa xamoo ne kii ngay wër nii sotti ay rongo ngir moom, gis naa ne loolu farata la. Gis nga kon bëgg mu bëgg Sëñ Tuubaa.
Sotti ay rongoñ farata la.
Nga xam ne ngir Sëñ Tuubaa.
sotti ay rongoñ ngir Sëriñ Tuubaa Déggal loolu.
Léegi irham jamii'al waraa gi Sëñ Tuubaa. Irham jamii'al waraa gi Sëñ Tuubaa gi. Loolu Cheikh Ahmadou Fadil da ko saa nuru.
Cey.
Ndax irham jamii'al waraa kat sëñ Aliou, kenn ku nekk boo liggéey di nga gis lu mu la jariñ.
Cey.
Du hasard. Fa ko sëriñ bi waxe woon moo tax. Kenn ku nekk boo ëllëgee di nga gis irham jamii'al waraa lu mu la jariñ.
Déggal loolu.
Cey.
Cey.
Moo tax Cheikh Ahmadou Fadilou yërëmoon mbindeef yi, daa leen xettali, daa leen dimbale.
Cey.
Te li gën a yéeme, dëddu àddina ak àddina dëddu la nag bokkut. Sëñ Fallu daa dëddoon àddina.
Sëñ Fallu daa dëddu woon àdduna, dëgg la de.
Am ñoo xam dëddu woon àddina, àddina leen dëdd.
Dañoo découragé li ko sëñ Mamour di waxee.
Waaw, découragé, waaw.
Mu ngoog woon àddina gannaaw moo tax.
Cey.
Lu mu am def ko si jumaay Sëñ Tuubaa ji, dimbale mbindeef yi.
Déggal loolu rek, déggal loolu rek. Cey, ak wér.
Dimbale mbindeef yi.
Ak wér, ak wér, ak wér.
Te mu xaj ci jëmmam ji. Waaye mbindeef mu nekk suñu borom mi ko bind lay xool ci moom.
Ndeysaan.
Am na jëmm joo xam ne daa dégg fi moom ne ko Mbàkke damaa rey tubaab. Te nee na bu jant sooyee tàndiwu ma nangam danañu ma jël. Cheikh Amadou Fadilou sa yërmande ja, tabe ja la waykat ba naan Sëñ Fallu mooy tàndarma tur meññ neexi doom li tur meññ may ñëw te Cheikh Fallu moo di koom. Sëñ Fallu mooy kéemaan bu feeñ Yàlla moo ko def si àdduna ku ko noonu daa riir mbaa mu dof fatoog farlu fayda ak fit fale lii la Fallu xam du falli du fàtte mbaa mu faat waxtu maa ko gëm. Fonkoon na borom na tooki laa ko yërëm na leen du denc ngir bank ak njàmbarum dundal na leen. Faqirun wa miskinun kasal hima kullihim ka leen doon dundal dem na li jannati rabbihim. Fulaak fayda tey jàmbar Sëñ Fallu mbër ko xam Yàlla xam yeneen xam Fallu moo la war. Foofu la nekkoon di leen dimbale.
Alhamdulilah.
Mu génne lu toll ni la mu laaj mu jox ko. Mag ñi ne ko Mbàkke moom day mel nii. Mu ne waaye maa gën a xam ne kii kat li mu wax ak li am wuuti na ku rey tubaab doo nekk fii.
Dégg loolu.
Wax nga ku rey tubaab doo nekk si mbedd yi taxawal.
Waaw, wax lii de waa ku rey tubaab di xam naa ne.
Waaye moom li gën a yéeme ci moom mooy boo dikkee di ko nax day xam ne da nga koy nax mu bàyyi la ci biir.
Ndeysaan.
Tey.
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 Nga tooñ ko mu mën a fay ba noppi jéggal la. Kooku mooy Cheikh Ahmadou Fadilou.
Sëñ Fall, sëñ Cheikh Fall Mbawar.
Waaw.
Ñu ngi koy ziar bu baax a baax sëñ Mamour.
Sëñ Cheikh Fall Mbawar.
Waaw, mu ngi sant bu baax a baax tey rafetlu jotaay bi lool.
Est-ce que
Ndeysaan bëggoon na sax tàbbi si biir jotaay bi.
Est-ce que
Ngir mbëgteem.
Est-ce que te pourtant léegi ndeysaan nañu tudd sëñ Abdou Fall Mbawar rek.
Ndax nee na Moom laa la wax, nee na ñaari seede la si bëggoon indi rek. Ndax sëñ Fallu dafa sëñ Fallu Mbàkke dafa jaay bun wattu gi, maanaam njureel gi la jaay.
Waaw, jureel, waaw.
Sëñ Tuubaa bi jox ko maanaam nubb wattu gi. Maa la wax lii.
Loolu de moom loolu de moom motoon na.
Maa la wax lii. Ñu ngi koy ziar bu baax ñaan
Est-ce que ah waaw, nu mu doon def ba mu tàbbi jotaay bi.
Kéemaan la di ziar bu baax sëñ Maa Ibnu Samb. Di ziar bu baax sëñ Maa Ibra Fall ak mboolem njabootu Serigne Aliou Fall Mbawar, sëñ Cheikh Fall Mbawar. Di ziar bu baax Serigne Aliou Fall mu sëñ Assane Fall mu sëñ Aliou Fall Mbawar. Di ko ziar bu wër a wër wax dëgg Yàlla. Tey ziar sëñ Fallu Fall, sëñ Bada ñu ngi koy ziar bu baax ndeysaan.
Sëñ Cheikh Fall Mbawar, soxna Absatou Dieng. Sëñ Maxtaar Penda Dieng. Waaw, soxna Absatou Dieng.
Ndeysaan.
Bu sëñ Maxtaar Penda Dieng mooy waajuram.
Maa la wax lii de.
Nga xam ne maamam ji jur waajuram liggéeyal na sëñ Tuubaa ba am ngërëm. Bokk ci mag mag ñi toppoon sëñ Tuubaa. Wax nañ ne saa buñ masaan indil sëñ maam moom ni mu génne woon sëñ Maxtaar Penda Dieng moom. Ndax saa buñ nee sëñ bi buñ indilee fas sëñ bi ñëw na ko fas wi indil nañ la aw fas. Sëñ bi ne daa weex moom fi mu toog. Danaan bëreet na daa weex tàll.
Tàll.
Waaw, bu ne daa xong mën a coy. Buñ ko laajee ne ko da nga koo gis mu ne damaa xam ne Yàlla bëgg dëgg du ko taxawee di waxi sëñ Tuubaa.
Dëggal loolu, dëggal ma ngi
Sëñ Maxtaar Penda Dieng. Waaw, sëñ Maxtaar Penda Dieng. Kooku moo jur yaa Absatu Dieng, soxna Absatu Dieng mooy jur sëñ Cheikh Fall Mbor.
Soxna maam Faati Gueye caatu lam.
Waaw, maam Faati ndeysaan.
Moom sëñ Fall rek lay noyyee moom.
Est-ce que
koy ziar bu baax a baax wax dëgg Sëñ Fall loo ko mooy Sénégal.
est-ce que alhamdulilah.
Mooy Sénégal.
La ilaha illallah.
Yërmande jooju nag. Moo tax ne bakkan jàmm la bëgg bu ko mënee am.
Daf kaa ëmbal bépp mbindeef.
Bépp mbindeef.
Waaw, waaye nag yemul ak kenn, yemalewul ak kenn nag borom Tuubaa.
Borom Tuubaa xam la wax ji nekk nag.
Moo tax dégg nga sëñ Cheikh Fall Mbor nu mu ko waxee. Ñu fay ko nu bootu gi rek.
Ñu fay ko nu bootu gi.
Képp maa la wax.
Loolu moom Loolu moom ak doon ko sëñ Aliou.
Dellu ca nga ne sëñ
Waaw, ma la wax li nee na daa jaay njureel gi. Sëriñ Tuubaa fayee ko nu bootu gi yonent bi. Maa la wax li képp. Wax ji fin la.
Après mu jeex.
Cey Cheikh Mamadou Fall.
Kon foofu la nekkoon ci digganteem ak mbindeef yi.
Moo tax suñu waa ji de yemalewuloon ka kenn man la maam Cheikh Ibrahima Fall lam.
Déedéet.
Baabul Muridiin.
Waaw, sëñ Mamadou junj na ko léegi.
Waaw.
Sëñ Fall ku muy roy. Roy du caaxaan de roy.
Waaw.
Cheikh Amadou Fadil ak fa mu toll.
Ak li nga wax yëpp sëñ Fall.
Ak li ma wax lépp sëñ Fall.
Mu ne ak taalibe saa Baay Ibra Fall laa ci roy.
Waaw.
Waaw, loolu la wax de.
Sëñ Mamadou leeral na ko léegi.
Maa la wax li.
Sëñ Fall ku muy roy kooku moom beneen mbir la moom.
Ñu defar jumaa ji ba mu jekk, mu taxawal sooroor bi.
Bi jumaa ji jekkee daane yaxub jumaa colet ne la ko bàyyi su lay wax yaxub jumaa colet seen jumaa yi ngoog ku neex nay wurus wala xaalis.
Dégg loolu.
Ku neex nay wurus wala xaalis. Jiite ko ba 68.
Defar sooroor gi. Tuddee ko Lamp Fall.
Tuddee ko Baabul Muridina.
Déggal loolu.
Lamp Fall te xanaa ma ne baatub lamp sëñ mag bi ko njëkk a woy Seex Ibra.
Waaw, dégg naa ko sëñ Mamoun Ndaw kay.
Waaw.
Leer na.
Lamp.
Sëñ Fallu delloo si waat loolu.
Doguma la de. Sëñ Xaadim Ñang nooru daare nii. Moom sëñ Basirum sëñ Fallou bokk wajur wu jigéen. Moo ma wax ci làmmiñam. Na ma sëñ Ibrahima Sall. Moo ko na ca Louga. Maa soxna Awa Bousso ñëw di siyaar si ku tedd ki. Ñoo ànd njaarim di siyaar sëñ bi. Bi ñu siyaaree bay génn seen Cheikh Ibra Fall muy ñëw. Nee na ci làmmiñu soxna Awa Bousso laa déggee. Mu ne kii di ñëw da lampa.
Ci Lampa.
Waaw, lamp waaw. Waaw. Sëñ Xaadim moo ma ko nettali de. Maa ngi siyaar bu baax sëñ Modou Mamoun. Moom itam kenn la ci njabootam. Siyaar sëñ Xaadim Ñang mu ndaw moom itam ñu ngi koy siyaar bu baax a baax. Waaye nee na ma lii ma lay wax nag. Ca xay ga ca armeeli Tuubaa yi, xay ga ca buntu armeeli.
Xay ga.
Waxtu tàkkusaan la ma ko nettali, maa ko nuyu foofu. Mu nettali ma loolu ci buntu armeeli yi.
Maa la wax lii loolu.
Mu ne ma sëñ Ibrahima Sall ko ko wax. Ne ko maag soxna Awa Bousso ànd. Siyaar ku baax ki bay génn seen Cheikh Ibra Fall ma dégg ci làmmiñ soxna Awa Bousso mu ne kii dañoo làmp. Te soxna Awa Bousso keroog ba sëñ Fallu ñëwee jamono, Cheikh Ibra da koo bankal addiya. Addiyaa ma jiitu sëñ Fallu Cheikh Ibra.
Moo xam ne xew na.
Même addiyaa ma jiitu sëñ Modou Moussa Mbacké, ndax nee na keroog ba sëñ Modou Moussa ñëwee jamono mu jox mu jël addiya ba jox ko soxna Aminata Lo ko joxal ma ko gan gi. Cheikh Ibra nee na ci la njëkk a tege bët ci jigéen ju ne sëñ Tuubaa ko denc. Te nag bàyyil xel Mbàkke Kajoor la jébbaloo. Ànd sëñ bi ñëw Mbàkke Bawol ba ni ñëwee Daaru Salaam sëñ Modou Moussa gane jamono. Cheikh Ibra ne ci la war a teg bët kuñ ne sëñ Tuubaa koy denc. Addiyaa ma njëkk sëñ Modou Moussa, addiyaa ma njëkk sëñ Fallu.
Cheikh Ibra.
Cheikh Ibra Fall.
Cey maam Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibra.
Loola waral ñu ne ko lamp yoon wi, Cheikh Ibra Fall ay waaja xal yoon wi. Cheikh Ibra loola waral ñu naan ko lamp yoon wi, Cheikh Ibra Fall ay waaja xal yoon wi. Loola waral ñu naan ko lamp yoon wi, Cheikh Ibra Fall ay waaja xal yoon wi. Looloo waral ñu naan ko lamp yoon we, Cheikh Ibra Fall waaja xal yoon wi. Say xibaar ak njébbuloom bay wax ni Yàlla mi ko moom, moo ko ni Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe.
Dëggal loolu.
Tegtal ko yoon wa ab murid di aw baraw pexe marit baam ngërëm bari murid te dootu ree di tex texi. Jaaraama Seex Ibra Faal, Seex Ibra jaaraama Seex Ibra Faal, jaaraama Seex Ibra Faal, lampu ngëneel bi Bamba taal, leeral nga réew mi yaa kamaal, yàlla nga dolle béréxe. Ba mu ñëwee Mbàkke Kajoor fekk na daara ja di soor, moo njëkk a yalwaani di wóor, ñu di ko ree di tex texi. Yendoo liggéey fanaana root, gaayay xanaan banaa xureet, balay ganaar ni korkoreet, moo ko xewal daawul doxi. Moo fa xewal nuyoo di raam faal, moo nu tere wuyooti naam, fekkoon na ñuy jàng fa maam, moo muy muriitu di fexe. Fekk na daara ja di reer, moo dindi alarba di beer lu Bamba wax.
Mu daldi buur lu masaan daldi joxe. Seex Ibra moo fa xewal soli sagar, moo fa xewal sa xoosi kar, moo fa xewal sa xal kawar, daaw fa bay di rox-roxi. Ba mu demee Mbàkke Bawal daf ne na waa kër gi bàyyi wal nay sox tey rooti di wal booleeg liggéey di ko joxe. Lu Bàmba wax mu daldi naaw war a jure ja sant saaw naa ko da ngay dellu gannaaw jàngil muriitu dum pexe. Mboole murid yi di ko soow faal mu mel ni dox bu ma yeew ba mujj far ñépp ni siiw meloom ya far di ko doxe. Seex Ibra mu jiitu faramul morom far gëni bokk gëni doom jaaraama jaaraama xaddiim wàcc nga wàccaale pexe. Yow masuloo juyoo ndigal naka nga jug tàggoog mbugal ko aw sa mboor duñ ko mbugal gar mi yaa tax ñuy texe. Yaa jëkk a jébbale sa xol Seex Ibra Faal maami Sëriñ Seex Ngunda Faal maami Sëriñ Seex Borom Mbaar Faal maami Sëriñ Seex Ndigal Faal yaa jëkk a jébbale sa xol fekkoon nga gaayay xor-xoral ña lay setal ña lay taqal yaa wane ngir mi ñuy doxe. Seex Ibra yaa xam sëriñ bi yaa xereñ daa woo weranteekub sëriñ bàjja bi yaa bari njëriñ waane wi yàgg nga naxe. Am ngay ngërëm am ngay dërëm fab ngay dërëm jënde yi ngërëm loo masa am tàbbal këram ay junni daal nga daan joxe.
Dëggal loolu.
Joxe na addiyey gileem yu sa fi nguur du yëfi koom soldat sa yaa joxe sa doom Fadilu Faal am na texe. Loolu sax woon ngeen ci. Sëñ Fallu daa
Am ngay ngërëm de.
Waaw, maa la wax lii de.
Xanaa amoon na Cheikh Ibrahima milliardaire la woon.
Maa la wax lii de.
Ba pare bu mu fi jógee 400, waaw, te bu mu fi jógee 450 francs la fi ba ci xaalis.
Dërëm am ngay ngërëm.
450 francs.
450 francs la fi ba ci xaalis bi mu fiy bàyyi ko. Moom mooy la lu ma am tàbbal këram. Mos ta denc dara. Cheikh Ibrahima banque sëriñ bi la woon. Baye Saliou Fall tawa nee na bàyyam daf ko jox 12 xar ne ko yutal ma ko Cheikh Ibrahima Njaarim mu ñëw fekk maam Cheikh dem gébb mu dabi ko. Ba mu ñëwee mu fekk bataaxel bu Sëñ Tuubaa bind Cheikh bi da ko laaj 12 xar. Mu ne borom denc bi day ab dencam. Dara dara xoolal Cheikh Ibrahima bés bañ na ko ba dafa amoon ay ndaw yoo xam ne sax ñoom ñoo daan jëli addiya ca Baye Ibrahima Kan saa bu doomi Sëñ Tuubaa masaana ñëw bala Sëñ Tuubaa yónnee. Baye Moussa Ñankoolu nee na bu leen Cheikh Ibrahima masaana yónnee ci Baye Ibrahima Kan ngir ñu jëlee addiya ji kan la ñuy wuyoo kan. Maa la wax loolu de, bu nee daam mu ne kan, nga ne Cheikh Ngounda Gueye mu ne kan, nga ne Aline Badara Ndim mu ne kan, nga ne Mamour mu ne kan, mboolem ku ñuy seetaan koo ci woo mu ne la kan. Jeex na tag.
Maa la wax li, maa ngi ziar bu baax a baax sëñ Makura Ndiaye.
Ndeysaan.
Di ko ziar bu baax ndeysaan ca France, mu ngi fii ñibbisi na sax Sénégal. Di ziar bu baax a baax nag sunu nijaay sëñ Moussa Sey ca Fass. Ak sunu maam jooju di ko ziar bu baax a baax wax dëgg yàlla maam Farma Mbow di ziar bu baax nag mère Aram Kanji sunu maam ca Touba ndeysaan. Soxna Ndeye Fatou Wade duñ ko fàtte, sëñ Aliou Wade ca France, soxna Kumba Wade, soxna Fatou Dioum duñ ko fàtte benn yoon, di jàmbaar lool borom addiyee sëñ Cheikh Jëmb ga yaa ngi koy fàttali ko ca Italie. Di ko ziar bu baax sëñ Souley Wade Baye Fall ñoo ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Li gën a yéeme dañoo toll ci catal jotaay bi. Sëñ Manel Fall Sëriñ Saliou Fall ñu ngi koy ziar bu wër a wër moom sëñ Aliou sëñ Amadou Mbengue ndeysaan ca Philadelphie moom xam nga waaye juróom léppam sëñ Fall la.
ci Washington
Sëñ Amadou Mbengue ñu ngi koy ziar bu baax, sëñ Manel ñu ngi koy ziar bu wër a wër wax dëgg yàlla. Sëñ Lamine Fall wax nañ ko sànq ca Suisse moom ak ñoom sëñ Pape Samb
mu di baax sëñ Mohamed Diaw
waa Palma de Mallorca duñu leen fàtte benn yoon ndeysaan ñoom Baara Dieng ñoom Balla Seck di ziar bu baax ñoom Pape Mbengue ca Palma de Mallorca.
ndeysaan Balla Seck ay murid lañ
Mu mel ni toll nañ foo xamante ni daal fi ñu war a yëkkatee jotaay bi. Duñ doyal sëñ Fallu ak Cheikh Ibra weeram lañ nekk fi mu ne nii. Sëñ Dame looy tàggoo? Sooy tàggoo nag bëgg naa nga tàggoo si màggal gi ndax sëñ Falloo woote màggal gi te yow màggal gi moom ku la wax dañ ne ba sëñ Dame 18 safar lañ lay wooyee. Maa la wax lii de.
Ndeysaan jërëjëf.
Ndeysaan.
Santati nañ bu baax. Waaw, santati nañ bu baax ni ngeen ko waxee rek di siyaare bokk yi bàyyi xel jotaay bi yëpp njaboot Cheikh Amadou Fadilou bi yëpp. Moom man bu mos a tuddee Cheikh Amadou Moustapha moom Cheikh Amadou Yeddaale mu sëñ Fallu rek. Matale ñëpp rek. Cheikh Moustapha mu sëñ Aliou ñu saali ñëpp ñu ngi leen di siyaare. Siyaare njaboot maam Cheikh Ibrahima Fall bi yëpp. Mu mel ni sëñ Mamadou mu ko junj léegi. Liggéey bi Cheikh Ibrahima la ci doon roy. Te waykat ba muy tagg Cheikh Ibrahima daane liggéey ba yeggal fab lépp jébbal te amuloo njël kenn mësu koo gis. Kuy wëq say poos di dugg say mbuus géejal te doonoos mos ngeen ko fee gis.
Di xëy di yelwaan ba pays diiwaan xëy naa la yaa daan mosee su koo gis. Kooku la Sëñ Fallu doon roy.
Tey.
Ndeysaan.
Moo tax ñu fi nekkee ba ni jumaa ji nekkee, jumaa ji noppee, këram lépp ay baraag la. Lu mu am jox na ko Sëñ Tuubaa.
Dencul dara.
Dencul dara.
La borom baraag bi rek.
Borom baraag bi.
Waaw. Tey.
Waaw, Sëñ Fallu Gay, yàlla yàggal ko fi. Waaw. Sëñ Souleymane Gay moom ma jàngal. Nee na bi Sëñ Fallu Gay ci kër gu mag gi.
Waaw.
Seen barab bu fees tel. Mu laaj lu ñuy def fii, mu ne ñoom ñëpp dañuy siyaare. Mu ne ko amate aajo ñëwoon ma faj ko. Mag mu liggéey bay noppalu, nañ ko bàyyi mu noppalu, woo aajo ji waaye amati dikk ma saafara ko.
Est-ce que
Waaw, mooy Sëñ Musaa Ka naan ba noo balla nu jëwun bi diw saful weer, Sëñ Fallu mooy weer wi leen di jox leer. Alil fadili mislun fala taqisu imaaran bi jawaajin fasaara iso. Na ngeen seere ne fekk jàngu leen seen baa Sëñ Fallu laay def Sëñ Tuubaa. Ne ko Sëñ Fallu laajal lu la neex laaj ko, Seex Bamba de bàyyam lu ko neex laaj. Fa lil fadili fadlan fala yubaaha la xad xaja wala ba wasaarataha. Ne ko yow siyaare nga Makka, siyaare Tuubaa, si yonent ba ne ñokkat nga dee su boobaa. Ne ko Sëñ Fallu ba ngay aj ña fa teewoon waroon nañoo ram te jébbal la kurus yay ñu yoroon di saw jaam di labbayka te naar xaban wa sahla nde waa Makka daana la luy si lay laa. Foofu la Sëñ Fallu nekkoon. Daa dindal nit ñi ay musiba. Sëñ Fallu nee na balaa bu wàcc dama koy ne katiw di ko kolkolal ba mu toll ni aw mëb ba ne ko wur géej, kenn du yëg, kenn du tin, kenn du faatu. Moo tax waykat ba ne lor ak musiba ak balaa Sëriñ Fallu moo ko jañ si àdduna dootul del si sunu waa ji bul ko bañ. Diyaa u rasulillahi gañu rof fa Ahmada, moom la ñu rof fadilullahi, moom moo di Ahmada. Dama lahu ayaati bi ayaati sayxna, Sëriñ Fallu moo wax loolu, kii moo di kii xanaa.
Cey.
Tey xalaas.
Yàlla yàlla fayal ñu ko.
Jërëjëf sëñ Dame. Noppeeguma si yow nag, maa ngi ñëw léegi parce que foofu laa bëgg nga daanalee. Sëñ Cheikh Ngounda Gueye, dañuy ziar bu baax sëñ Bass Jaxate.
Waaw.
Sëñ Basiru Jaxate.
Sëñ Basiru Jaxate, la Aziz Fallum sëñ Mortala.
ñu koy ziar bu baax, xam nga moom bàyyi Maa la wax lii. Di ziar bu baax a baax moom soxnaam, soxna Mariama, soxna Mariama mu sëñ Bass Jaxate. Ñu ngi koy ziar bu baax ak tout tànk ba soxna su gaawaan. Ñu ngi leen di ziar bu baax, waaye nag di beral nuyoo ak ziar sëñ Maam Cheikh Jaxate.
Sëñ Maam Cheikh Jaxate.
Mu sëñ Modou Abdoulahi Fall.
Waaw, moom jàmbaar la.
Waaw, jàmbaar la, tout tànk la, waaye ku suñu borom dimbali, macha Allah, yàlla suñu borom gën a sàmm. Moom ak murid bi ñuy wax sëñ Pape Demba Seck ca Amérique, jiite ndaw yi Serigne Touba yi New York. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Waaye sëñ Alassane Gueye, ni ma ko waxee, moo borom Makaarimal Axlaaq, borom bis Makaarimal Axlaaq, mu sëñ Abdou Karim Mbacké, borom Makaarimal Axlaaq. Waaye sëñ Mamour nag, gis nga nii ma mel nii, nga mel ni ko raw. Tubaarkàlla, yaa ngi bàyyi faale lool. Ni ma koy waxee sànq ba léegi si ba ñuy tàmbali.
Waaw.
Sëriñ Fallou Sey, borom Lambay Couture. Xam naa ni incha Allah bi sax jàll.
sëñ Thierno Diouf Lambaye Sëñ Thierno Diouf Lambaye.
Waaye nag si dimbali Sëriñ Ibrahima Sadji mu Sëriñ Saliou, moom Sëriñ Saliou rek lay dund.
Waaw.
Xam nga ni moo woon di tissu yi nii.
Ndeysaan.
Sëriñ Fallou Sey def ko ni mu ko def nii, mu murite lool.
Wallaay ndeysaan.
Xam naa ñuy bind boobu léegi naa ma soo summee, sëñ Cheikh Ndiaye xase dina ne boo summee.
Waaw waaw waaw, ah di.
Man ko yow moom dañ lay fàggul bu Xam naa dina wane sëñ Mamour, sëñ Fallou Sey.
Waaw, moom ngay bu bees tax.
Moom daal nii la ñuy defal.
Ndeysaan.
Ngeen xool ko bu baax, gis nga sëñ Cheikh.
Macha Allah.
Moom daal waaw, mu ngoo.
Ah di.
Groupe Sëñ Tuubaa bi.
waaw, Mu ngoo.
Sëñ Fallou Murid la, murid la.
di ziar.
Siyaare groupe ba yëpp nag. Murid la. Amidou Diop.
Ndeysaan, waaw, sëñ Amidou ñu ngi koy ziar bu baax, ndeysaan, sunu
Ñoom ñëpp a ngi may bind sax.
Ndeysaan, sëñ Amidou ñu ngi koy ziar bu baax a baax.
Sëñ Fallou Sey ak waaye juróom Alaaji Maysa Sey, ñu ngi koy ziar, murid Sadiq. Di ziar bu baax sëñ Fallou Sey si taxawaay bu am solo bi, wax dëgg yàlla, borom Lambay Couture sa Parcelles Assainies unité 18, ci ñaw bu mucc ayib bi nga xamante ni def nañ ko ci lépp nag ngir Serigne Touba, waaye nag Serigne Ibrahima Sadji mi nga xamante ni moo ko taxawu. Di ko ziar bu baax a baax moom it ca mu Serigne Saliou. Xam ngeen ni mu ngi ca France. Di murid dëggantaan, wax dëgg yàlla.
Bëgg Cheikh Ibra lool.
Baax a baax, wax dëgg yàlla. Xam ngeen ni sëñ Saliou tey buñ ko bëgg a jot ngir mu defal la lu mel nii, xëy na dina jafe nag, ndax ñun lii moom yéene dëgg la ko dugalee. Waaye nag boo demee sa Parcelles Assainies unité 18, wala nga woo ko ci 77 515 19 62, 515 19 62. Jotaay sëñ Fallou bi nag ñu ngi siy profité di ziar bu baax a baax Serigne Fallou Gaye.
Ndeysaan, sëñ
Maanaam dañu kaa yóbbu si àll yu yéeme sëñ Fallou Gaye borom ngi ko from Touba. Di jàmbaar loolu, wax dëgg yàlla, Serigne Fallou moom Serigne Saliou.
Macha Allah. Macha Allah.
Bu baax. Waaye di si ziar El Hadji Fallou Sil nga xam si ñun la nekk fii. Waaye di ziar bu baax a baax Serigne Fallou Ndim sama rek, ndeysaan, sunu caat, ñu ngi koy ziar bu baax. Di si ziar Serigne Fallou Fall moom it ak ñoom Saliha.
Waaw, xam nga waxtu wi daaw rek la ma Cheikh Ibra Fall jox am sëñ Fallou de.
Loolu waaw.
Waxtu wi daaw, waaw. Sëñ Amadou Badi ak sëñ Abibou Mbacke mu sëñ Fallou ñoo ma ko tuddal si. Waaw, ñoo ma ko tuddal, waaw, waxtu wi daaw rek ca Touba. Dama ma jox Cheikh moom am Cheikh Mamadou Fadal.
Lañu ko jox rek.
Waaw, alhamdulilah.
Lañu joxe sëñ Fall.
Waaw,
Lañu joxe sëñ
Sëñ Fallou, waaw, ñun ñëpp ko, yéen ñëpp rek.
Sëñ Xaadim Samb tamit sa France ñu ngi koy ziar bu baax, sëñ Mbaye Diagne. Ndeysaan, murid yooyu ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, wax dëgg yàlla, seenu taxawaay ñoom it. Moom daal jotaay baa ngi noonu. Sëñ Cheikh mun na looy tàggoo?
Bu ko defee nag xam naa ne yow moom nga dikkal ñu si màggal gi. Sëñ Cheikh Ngounda nga ñëwal ñu si moo xam xaside wala taalif boo ñuy tëjale wala sikar sax. Waaw, mu ngoog ñu mën a yëgal jotaay waaye balaa boobu nag sëñ Maodo.
Daam di ci teg soir xaw ma nag.
Waaw.
Daa dégg daam di ci teg
Moom laa wax, moo tax ma ne ko màggal gi ndax sëñ Fallou woote màggal gi.
Waaw, moo woote màggal.
Sëñ Maay mu Samb ñu ngi koy ziaraat bu
Waaw, ndeysaan, ak sunu yaay soxna Ndeye Khady Diop, ndeysaan. Mboolem waa kër Baye Mbaye Diop Sanaar yëpp, ndeysaan.
Waaw, kon ni ma ko Waaw, yaa ngi tàggoo.
leen ziar bu baax. Waaw, moom da xanaa di sant Waaw, moom di sant.
caméra bi wane la.
Waaw.
Tubaarkàlla ni ko sëñ Fallou borom Lambaye Couture def.
Waaw, dégg naa saam Seex na daana fa sol baxa.
Baxa.
Waaw, mag ñee ma ko wax.
Maa la wax.
Waaw, daana, waaw, dégg na mag ñee ma ko Waaw, alhamdulilah, tubaarkàlla.
Moo tax nañ ko bari la loolu.
Waaw, dégg naa daana sol baxa, waaw.
Déggal loolu rek.
Tubaarkàlla. Waaw, di ziar bu baax a baax, alhamdulilah. Di ñaan suñu borom, ndeysaan, ci barkeb jotaay bi tey moom jotaay bi ca kaw la ne. Di ziar nag njabootu Cheikh Mamadou Fadal gépp. Di ziar bu baax a baax a baax sëñ Abou Baraka, di ñaan mu yàgg fi loolu te wér.
Amiin, barke màggal bi.
Di ziar bu baax sëñ Maam Cheikh ñoom ak sëñ Modou. Ziar bu baax a baax a baax sëñ Moustapha Mbacké, moom gën ko xam ci sëñ Modou Moustapha Fall, moom sëñ Abou sëñ Fall. Moom ku bëgg sëñ Modou Moustapha Fall la, sëñ Abou way juróom, waaye saa bu dinaa waxtaan moom sëñ Modou Moustapha Fall. Di ziar bu baax sëñ Xabaan moom Cheikh Mamadou Fadal.
Sëñ Xabaan.
Di ziar bu baax a baax soxna Maasu, ndeysaan, di sama xarit Maasu Silla, ñu tudde ko soxna Maasu Silla, way juru doom way jur sëñ Abo mooy way juróom, ndeysaan. Soxna Maasu Mbàkke ñu tudde ko Maasu Silla, moom sëñ way juru sëñ Modou Moustapha Fall. Maam lañ ko dippee. Maasu ñu ngi koy ziar bu baax Mbàkke yaram, di ziar bu baax a baax soxna maam Faati Mbàkke moom tam sunu xarit moom sëñ Abo mu Cheikh Mamadou Fadal. Di ziar mboolem njabootu sëñ Fallu gi yëpp. Sëñ Galas moom sëñ Saliou Mbàkke Baye Fall ñu ngi koy ziar bu baax, moom sëñ Fallu di ku baax.
Sëñ Ousseynou mu sëñ Ateex.
Waaw, sëñ Ousseynou mu sëñ Ateex mu sëñ Fallu di ko ziar bu baax. Di ziar sëñ Cheikh Bamba Mbàkke moom Cheikh Mamadou Lamine Bara moom Alaaji Bara. Cheikh Bamba ñu ngi koy ziar bu baax a baax, sama doomi bàjjan maam Awa Ndaw la. Waaye di ziar bu baax Cheikh Fallu ak ñoom sëñ Jili ñoom ñëpp, soxna Aji Fadli, soxna Aji Soda, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Di ziar bu baax Serigne Saliou Lam moom sëñ Moussa Mbar, muritu sëñ Moussa Mbar la. Moom xam nga ne sax alxames bii di ñëw incha allah dafa fas yéene rek maanaam ñaanal soxna Jaara Buso comme nañ ko daan defee Poroxaan, waaye nag mu fas yéene woo duruskatu xasida yi ci ndigal sëñ Moussa Mbar nag ngir ñaanal soxna Jaara Buso. Xam naa sax na du doon lu mbooloo di teewe, waaye durus xasida ñaan Yàlla yokk leer soxna Jaara Buso, di ci woo murit yëpp nag. Moom sëñ Saliou Lam ndeysaan, sëñ Moussa Mbar di murit, xam naa ñàkkul mi ngi topp jotaay bi ak murit yi nga xam ne nag ñu ngi topp ci biir réew mi ak ci bitim réew yëpp, sëñ Aline Badara.
Ndeysaan, ñu ngi lay ñoom sëñ Ala Diagne, ñoom sëñ Mamadou Ndoye, ñu ngi leen di
Waaw, ñoom ñu ngi noos, waa asalem yëpp ngi noos.
Sëñ Amsatou Dioum duñ ko fàtte benn yoon, ak sëñ Abdoulaye Fadia, bu baax a baax, dëgg Yàlla, murit yooyee nga xamante ne dañuy safoo liggéey bi saa su ne.
moom murit la,
Sëñ Dame, xam naa foofu la ñuy daanelee ci màggal gi.
Waaw.
Bu ko defee jox sëñ Cheikh Ngounda Gueye mu daanelee ñaari sikar, ñu tëj jotaay bi.
Sëñ Cheikh Ngounda dafa waxoon ni.
Waaw, sëñ Cheikh Ngounda ndeysaan di ziar bu baax soxna maam Fat Fall Fatim Xëri.
Altine ji passé ñu ko doon ñaanal, ñoo fa bokkoon ne.
Dëgg la.
Bii rek mu ni ma na ngeen ma santal nag bokk gi yëpp.
Dëgg la.
Rawatina ëhlu Mbàkke. Ndax kenn desul, denc baag li jamono yi xat, ñaan nga ñëpp ñëw. Ñu bokkal Cheikh Ibra it ñëpp ñëw.
Dëgg la.
Nee na loolu amul seen fay.
Wallaahi wallaahi.
Ñu ñaanal ñëpp suñu borom defal Mbokki taalibe yi jóge woon fu ne it.
mbokki taalibe yi jóge fu ne ndeysaan. Waa Njaareem it.
Waaw, ñëpp moom amal na ñëpp cant ak ñaan.
Wallaahi wallaahi.
Loolu la ni woon naa ko jottali. Ñu ñaan it ci dooley Cheikh Ibra ak Sëñ Fallu mi nga xam ni ñoom ñaar fu waay natt seeni ngëneel ak seenu màgg, foo ko xayma mu weesu ko ci seen daraja yi. Ñu ngi ñaan suñu borom def ci réew mi jàmm ak dal.
Amiin, barke maam Cheikh.
Mbas mi ak tawat yi Yàlla na ko fi Yàlla jële Ci daraja yi weer yi nga xam Sëñ Tuubaa waxoon na Kazu Rajabin akramani, teraanga jooju nga xam ni suñu borom defal na ko ci daraja yi weer yi.
Amiin, barke. Waaw.
Yàlla na ko def ci Sénégal, yeesal ko sax laay wax.
Amiin.
Réew mi amuk dal, am jàmm, mbas mi jóge fi ci àdduna bi yëpp.
Amiin, Amiin, barke xasida yi.
xasida yi.
Masha Allahu rabbi. Waaw, sëñ Aline.
Ndax nag sëñ Fallu woote màggal gi.
Sëñ Fallu woote màggal gi.
Waaw.
Sant nañ ñëpp.
Dëgg la.
Daanaka man moom damay koo xam ne ci réew mi bu ma limee du ma juum, waaye damay la li des si waxtu yëpp alhamdulillahi rabbil alamin. Sëñ Xaadim mii nga xam ne tey si moom lañu wàcc, sëñ Xaadim Njaay mii ñu ngi koy siyaare baax, muy ko bëgg sëñ Tuubaa di ko baax ndeysaan. Bokki njaareem yëpp nag, soldaar yi daam yëpp maa ngi leen di siyaare.
Dëgg la.
Ak mboolem kuy safoo màggal gi nag, waaw, mboolem kuy dund màggal gi rek maa ngi lay siyaare bu baax a baax a baax. Di siyaare njabootu Cheikh Ahmadou Fadil, wax naa ko léegi, sëñ Modou yi mu sëñ Dali mu sëñ Fallu, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax. Di siyaare njabootu sëñ Modou Ablaye Fall Ndar gi, suñ si jëlee sëñ Basiiru Fall, sëñ Sohaybu, ñu yóbbaale kilifa yëpp ndeysaan, ak sëñ Basiiru Fall alxuraan, sëñ Modou Mojak, sëñ Bas Dabaak, ñëpp ñu ngi leen di siyaare, sëñ Bas Talin, kilifa yu baax ngoog nga xam ne moom daal bu ñu ko limee moom dañu fi jóge. Waa njëriñ gépp ñu ngi leen di siyaare. Sëriñ daara yi ñoom ñëpp rek, kenn ku ne ñu ngi lay jox sa wàccuwaay. Màggal gi nag damaa xamul dañuy choisir, xaw ma dañuy été, xaw ma.
Ya boo ñu jox ñu jël, waaye nag boo si boo bala ngay jël benn daal, Ñu jàllalewaat sëñ Cheikh Fall Mbawar. Ndeysaan, xam naa ni amoon nañ yéene mu tabbi si jotaay bi lool. Waaw, di maam daa bëgg si jotaay bi ba nga xamante ni mu ngi naan nañu xam ni Serigne Touba, Cheikh Ibra, maanaam li mu def si moom, maanaam li Cheikh Ibra def kër Serigne Touba, mun nañ ni mooy ru tabbu di root taxañ buub. Waaye nag xam nga ni Serigne Touba après li mu ko fayee mooy ru tabbu di nag daraja ju kawe. Loolu nag moom lépp sa la xaj.
La ilaha illallah.
Nag moom waxee ko ni mu ko waxee dinañu ko lool. Loolu moo nekk waaw.
Jot na bu ñu ñëwaatee comme jotaay bi diggante fii ba rajab, fii ba rajab bi yëpp sëñ Fallou.
Sëñ Fallou, waaw, waaw, waaw.
Jotaay bi di ñëw dañuy teel a xool téléphone bi. Waaw. Dafa mel ni téléphone bi dafa am jafe-jafe. Waaw. Pour woote.
Farata.
Incha allah Dañ ko koy waajalal.
waaye dañ koy waajal. Dañ koy waajalal.
Yàlla, incha allah.
Ngir sëñ Cheikh Fall Mbor dimbali ñu.
Waaw.
Ci sëñ Fallou ak Cheikh Ibra Fall.
Maa la wax lii de.
Ndax li ma la wax nag mooy waajuram sëñ Aliou Fall Mbor. Sëñ Fallou ko indi Touba. Foofu ci Paleen. Na ko kaay fi di sama Cheikh Ibra Fall may sëm sëñ Touba.
Maa la wax lii. Ñu ngi koy ziar bu baax di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Sëñ Cheikh Ngounda, soxna maam Faat Fall Fatim Xari, yàlla na suñu borom dolli ngërëmam, yokki leeram bu baax, taas ci barkeem te yàggal fi sëñ Cheikh Ngounda lool. Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Fall yaaram. Ñu ngi lay ziaraat bu baax.
Suñu waa ji bind karab naa.
Waaw.
Moo nu tàqale ak corona. Ku fi dul moom de suur naa, Ahmaduna mooy solution.
Ah.
Solution ngeen di.
Waaw, moom moo bindoon rom naa.
Waaw.
Doon jaamu bu rabana dëgg dëgg nag vraiment Ahmadu mii mooy solution. Bëgg texe gaa ngi bëgg naa. Gëm texe gaa ngi gëm naa. Ku gorewul man gore naa, sant rek rek ay solution. Safar la sëñ bi génne Mbàkke Bari, jaar jeewale, jaar kokkeek Luga, fetel jëm Ndar, bul di jaawale Ahmadu ma nga kaalawu. Col col gu weex. War xaw nu la ne cëpp Ndar, Ndar ga metti loolu daam trouvé solution. Màggal gaa ngoog. Saxaar ak avion yi ak ñoom hélico. Lu lay wëlañ wëlañu Bàmba ko jagoo. Rajo yi ak télé ak MoneyGram ak téléphone yëpp di wax ci mbiri daam. Borom oto ak sarete ñëpp ay wàlli si ak voiture yi ak welo yay dolleeku si. Ñële di màggal di jurus kaamil ya. Ñële di màggal yëkkati xasiida ya. Ñuy wolofal di tagg Seexi Bàmba. Bàyyi faale saxoo si kar turu Yàlla. Ñooy féetewoo bernde ya. Ngir ku fay gan ñu ber la bernde la, bernde la ci la. Mboolem xeeti pala yépp am na fa. Lu waay choisir loo si xër xërit ba fa. Café Touba dute. Am na Nescafé. Si xew café ak meew mbaa meewum kese. Mburum fëriñ, mburum baguette, mbaa tapalapa, mat leen pain wala keek yaay choisir. Laaxu bisaab, laaxu soow, am na natëri, ceebu ngot ak ceebu ganaar yaay choisir. Am na michu, am na tufe, am na it salade, vermicelle, petit pois ak cere yaay choisir. Am na xëti, am na copine, am na ay naat. Dañ koy saaf tegal gan ñi ñuy choisir. Ndox may nu raxmati ma neex na sell na, ndoxum Kirène, ndoxum kokoma yaay choisir. Mboolem lu ñuy naan te dagan yëpp am na fa. Sprite, gasal pom bi yaay choisir. Ahmadu may nu ëllëg ndam te may ñu tey ndam, dàqal ñu mboolem loo rek lëndëm.
Amiin.
Ahmadu mayal suñuy ndey yërmande juy wéy te boole cag fay guy wéy gudul yem. Ahmadu ku dul suñuy baay na ñee suñuy baay te bu suñuy baay ñee kenn fa nu jëm. Ahmadu am dana tey dem, ñàkk dana tey dem, bu ñu tey dem fegal ñu ak cam. Mbàkke dolli ñu kattan te dolli ñu man, koo dolli ak man mu no ci noonam. Koo dolli ak man mu dolli ko man, ku dolli ko man farma ni maasam. Mbàkke ubbil te tijjil te baddil, ubbi àlli afal. Buntu njëriñ yépp bii rek biti fekk nattu yi. Mbàkke ubal tëjal, mëdd saañal, mëkk sëkk fatt samaj. Fu la deew jëm suñu bay jabatoo ko lay. Yal na Yàlla musal si tension ak lépp luy màtt ba si yoo. Yal na Yàlla musal si paralysé ak police bu yor karawaas di liife. Yal na Yàlla musal si diabète ak lépp lu leer noor ak nawet. Yal na Yàlla musal si hémorroïde ak bépp feebar bu fi jar dem Amérique. Yal na Yàlla musal si jalis te boole nag ki ñàkk noonu mooy xaalis. Yal na Yàlla musal si estomac ak lépp lu leer diggante suuf ak sama. Yal na Yàlla musal si Ebola ak lépp lu wàll ba si choléra. Yal na Yàlla musal si siti ak lépp lu leer biir ak biti. Yal na Yàlla musal si tooy ak jëpp tawat ju war a nit ki di jooy. Yal na Yàlla musal si dabala ak jëpp ñàkk ak tiis ak balaa. Yal na Yàlla musal si yow teggeeku ak oto buy def pono ba wekkeeku. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa sëñ Koso Sylla, waajur El Hadj Fallou Sylla, yëkkati si kër si ñu ñaan. Amiin, amiin.
Borom baax la ilaha illallah, la ilaha illallah, Fall, la ilaha, la ilaha, la ilaha. Borom baax den góor Fall si karo, ndamal Baay Fall ndigalooy Fall, la ilaha, la ilaha, la ilaha. Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Haasihi tuhfatul mutadarri'in fi tawasuli bi asmaa'il mufaddalin. Alhamdulillahi wa salla abada ala allasi bihi. Alhamdulillahi wa salla abada ala allasi bihi lana alhuda bada. Sayyidina Muhammadin wal ali wa sahbihi sawin nawalil wali. Haasa wa inni al-yawma suu tawassuli lahu bi asmaa'i sawi tafadduli. Fa qultu ya xaribu ya mujibu salli ala allasi bihi tujibu. Waqbal bihi nasmi haasa ya karim wa hab liman bihi yunaji ma yarum. Rabbi bi nuuhin wa bi ibrahima lighfir zunubi wakfini rajima. Wa kun bi Muusa wa bi jaahi Iisa waaqiyani dunya wa uxra buusa. Wa bi Muhammadin rasulillahi alayhi xayru salawaatullahi. Wa bi Muhammadin rasulillahi alayhi xayru salawaatullahi. Summa alayhim liyahab imaana qad sahaba al-islaama wal ihsaana bi hurmati sidiqi wal faaruqi juddu liya bil ixlaasi wa tawfiqi bi haqqi Usmaana aqi noorayni wa bi Ali waalida shibtayni. Hab liya fi dunyaaya ma uxraaya annuura wal xulluwa wal mazaaya bi haqqi Talhata wa bi Zubayri wa haqqi Zahdin najjini min dayri wa bi Sa'iidin wa ibni Xawfin najjini min kulli ma aqaafuhu min fitani wa bi Abi Ubayda tajlub ma yufiid ila janaabi wakfi anni ma yubiid bi haqqi Abdillahi najlil hammi ay waladil Abbaasi kasir ilmi bi haqqi Abdillahi najli Umara an fi da'ban ma yajurru darara. Wa bibni Mas'uudin wa jaayi salaam xinni lbalaa wa duraayim wa kalaam. Ya rabbana bi hurmati lxabaasi wa amsatin wa fi kulla baasi bi hurmati lxasan wal xusayni juddu liya fi daarayni binnuurayni bi hurmati lxaasimi summa taahiri safi sawaahiri ya maxdamaahiri bi hurmati tayyibi Ibrahima addim alayya albishra wa takrima bi jaahi Fatimata aftim nafsi an kulli ma yajurni li xabsi wa bi Ruqayyata wa Zaynab akfini atahda wal ijaaba kulla zamani wa ummani dunya wa uxra bil karam bi Ummi Kulsumin wa jannibni niqam bi awsin ibni Aamirin waarami waaqi masruuxin taqabbal kalimi wa bi rabihi wa bi jaahi al aswadi habul istiqaamatan wa qawwim awadi. Bi Aamir ibni Abdi Rahmaani wa bi Abi Maslamata al-Xawlaani juddu liya bil gufraani wa saada wal ilmi wal xamali wal ibaada.
بالحسن البشري عبليا ورا والانسلاخ من حوايا والبداء وبأبي هريرة وببلال وبصهيب ربي جد لي بالنوال وطاعة قبل واسفني من داي سرا وجهرا بأبي درداء بحرمة المقداد ثم قالد وبزبير أولين المقاشد وبأمير المؤمنين عمرا قني مكرا وسخا وخررا بحق قائد المجاهدين علي الذي أحان دينا بحق ساد وبحق عروى زدني تمسكا بوسخى حروا بحرمة الخاسم ثم خارجة زدني قفي المتبع المناحجة وبأبي بكر وعبد الله سدني فضلا ما لو تنائي وبسليمان خلي كيد اللحين وكيد خيره وكل يا معين. بأمنا خديجة قبل الأمل في الحلم والآداب ربي والعمل بأمنا عائشة القنية ما يضرني في الأراضين والسماء بأمنا تدور بيني أبد وبين ما يجر سوءا ونكد بأمنا زينب زين ما سار مني وبابتنا واجعلني وزر بمالك وسافعي وابي حنيفة وأحمد استجبي بجاه جبريل استجب سؤالي وبلغني مبلغ الرجال بجاه ميكائيل حبلي نعما والنفي يجعل مثل خيس كرما بجاه إسرافيل حبلي اسما ولتكفني أحوال يوم الخمة بجاه عسرائيل كن لي يا جميل طول حياتي وكذا بحد الرحيل واجعل توسلي لمن يدعو به سعادة الدارين واغفر لي بي وليجود وللذي دعاني لنسمي بالأمن والرضوان وبسعادة وبالحماية عن جملة الأسواء والحناية وبالنجاة من سؤال وعساب وسكرات الموت ربي والحساب وبالبشارات وبالسرور عند مماتنا وفي النشور وسليا وسلما على النبي وآله مع أصحاب النجب واغفر لوالدي واغفر للجميع أهلي وجملة صحابي يا سميح واغفر لكل ذي تعلق بها وحققا سعادتي يا ربي يا رب والتف بنا وخيرنا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا وسليا على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم وسليا على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم. Cheikh Ibra Fall moo di rijaalullaahi jug na di dox ba gis na ahlullaahi ba mu dajeek Sëriñ Bamba daa nar miilu jébbal ko léppam ni ko yow laa wóolu.
Est-ce que macha Allah.
Li gën a garaaw mooy Xasida gi mu jàng.
Waaw. Tuhfatul Mutadarri'in.
Cheikh Ibra daana tiim ko koy jàng. Mu ne cey sëñ Bamba day fekk góor mu tëdd mu tàng ca dënnam di jox góor muy naan.
Dëgg loolu.
Xasida gii.
Tuhfatul Mutadarri'in.
Tuhfatu Cheikh Ibra Fall daana tiim ko koy jàng mu ne cey sëñ Bamba day fekk góor mu tëdd mu tàng ca dënnam di jox góor ñi muy naan. Xasida gu doy waar la.
Waaw, def si tawasul ci saxaaba yi, njaboot Yonent sallallahu alayhi wa sallam. Waaye def tawasul si ñëpp rek, malaayika yi, Ci yu bare bare. Sëñ Daam, ubbi bi am na solo lool lool. Lan nga ñuy ubbilee si maam Cheikh Ibrahima Fall ak sëñ Fall?
Jërëjëf sëñ Gunda, macha Allah.